اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بأس المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بسفر.
Ahmad Kan ñeme dara na.
Bismillahi, sos na ma samay wax ci turu buur arrahmaani, ki aji xewal mbindeef yëpp ci àdduna, arrahimi, ki aji xewal jullit daal ci àllaaxira. Suratu Yusuf, lan mooy sababam pour mu wàcc? Moo di yahuud yi ñoo bind Quraysh ne leen da ngeen di laaj yonent sallallahu alayhi wa sallam laaj bi le, bu fekkee nga xam ne tontu na ko ab yonent la, du ko tontuwul nag ngeen xam ne du wut ab yonent. Mooy ngeen laaj leen ne, laaj leen ko ne lan moo waral banu Israil nekkoon Saam, gannaaw ga ñu bàyyee ko fa dem fa nga xam ne moom mooy Misra, ñu dellu mujjuwaat Saam. Lan moo tax daal ñu bàyyee ko Misra dellu Saam, lu waral loolu? Te ngeen laajaale ko xisaab Yusufa. Bu dee nga xam ne nettali na ko rek, ngeen xam ne yonent la, ndax xissa boobu daa bokkoon ci seen xam-xam yu nëbb ya, koo xam ne mosta jàng, mosta toog ak ku jàng, muy sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee nga xam ne xam na loolu, kon mu ngi ko xamee ci ab yonent bu mu doon rek, waaye du leneen de. Yàlla nag far ko wàccal xisaab Yusufa lépp. Alquran yépp saar wi rek moo ci nettali xisaab Yusufa. Buur nag ne alif laam raa, alif laam raa, Yàlla moo xam lim namm ci xuruuf yooyu, mooy li gën a wér ci firéem. Waaye tilka ayaatu alkitaabi, yile aayay alquran almubin ji di aji feeñal dëgg. Inna naka ñun anzalnaahu wasal nañu ko qur'aanan muy alqur'aan arabiyan ji di ko jóg yaaram. Yàlla wàcce alqur'aan ci làngu yaaram. Moo tax yenn borom xam-xam yi ne alqur'aan fusira qabla an tunazzal, alqur'aan dañ koo firi balaa ñu koy wàcce, ndax nam nekkee woon ci péeb Yàlla jagoo wutan jenn luqa. Waaye Yàlla nag bi mu yónnee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ko def ci luqaam. Ñu ne kon nag lim na mu dëgg-dëgg mooy képp ku gëm Yàlla rek làngu yaaram sow làng la de. Buur nag ne la'allakum ngir lee yéen taaqiluuna ngeen xelu ba mën a xam maanaa yim làmboo. Alquran mu ngi noonu. Léegi nag mu ne ko naxnu nun naqussu danañu solo alayka ci yow ahsanal qasasi gën jaa rafet ak solo. Xissa bi ñu bëgg laa nettalil mooy xissa bu gën a rafet ci mboolem xissa yi. Ñu ne ana lan moo tax ñu tuddee ko xissa bu gën a rafet? Dañoo laaj yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko ana kan mooy Yuusufa? Mu ne doomu ku tedd, ku tedd la, doomu ku tedd, doomu ku tedd. Ndax moom mooy Yuusufa di yonent bi Yàlla, baayam Yaquba yonent bi Yàlla, maamam Ibrahim yonent bi Yàlla di xaritab Yàlla. Moo tax mu ne moom ku tedd la, doomu ku tedd de. Ñu ne kon xissa bi nekk nag gën di rafet ci xissa, ndax mboolem mbir yi xew ci àdduna yépp yu nit di jaar, xissa bi da koy nettali. Mooy ay nit ñoo xam ne noon lañ ci seen mbokk, ñu noonoo ko. Yàlla xet li kañ noonoo ba mujj nekk tiraanga ci moom ba xilif ña nga xam ne ñoo ko noonoo. Xissa bi dina nettali tamit ñaar ñu soppante gannaaw bi ñu tàqalikoo. Xissa bi dina nettali nekk ab jaam bàyyee ko fa nekk di ab buur.
Xissa bi dina nekk li kuñ tëj kaso ci aw tooñ te muñ ko. Kon mboolem mbir yu rafet yi yëpp xissa bi nettali na ko. Lam cey gën a jàngale nag mooy koo xam ne tooñ nañ ko, mu dem ba xam doole mënoon a fayu, waaye mu jéggale. Xissa bi nettali na loolu. Ñu ne kon mbir yooyu yëpp moo tax ñu tuddee ko ne moo gën a rafet ci mboolem solo yi. Wala ñu ne nettali nañ ne moo gën a rafet ci mboolem solo yi ngir yonent bi nga xamee ne moom lañu wàcc ci moom xissa bi moo gën a taaru, gën a rafet ci way njëkk ak way mujj ñëpp. Ki nga xam ne mooy borom xissa bi di Yuusufa, gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën a rafet. Kasaalika Jibril mi ko wàcce moo gën a rafet ci malaaka yi. Téere bi nga xam ne moo ko indi moo gën a rafet ci mboolem téere yi. Loola waral ñu tuddee ko ahsanul qisas, mooy li gën a rafet ci xissa bi de. Buur nag ne ko maa ngi lay nettali xissa boobu. Bima awhaynaa, ca la nu wahyu, ilayka, jëm ci yow, haazal qur'aana, jile alqur'aan. Wa innaka, naka yow, min qablihi, ci njëkkam, la minal xaafiliin, aji bokk nga ci way réeree xissa bi de. Balaa ma laa nettali xissa bi Yusufa, xamuloo woon naka la demee woon. Léegi nag mu ngi koy nettali ne ko isqaala, jàngatal ba waxee Yusufa, Yusufu, li abihi, ñeexal baayam Yaquba, ne ko yaa abati, e yow baay sama, inni, naka man, ra'aytu, gént na ma, ahada asara, benn fukk, kawkaban, ci biddiw, wa shamsa, ak jant bi, wal qamara, ak weer wi, ra'aytuhum, gis na ma leen, saajidina, ñuy way sujjóot lii ñeexal ma de. Baay, man de démb dama gént 10 biddiw ak benn ak jant bi ak weer wi, waaw, ñi may sujjóotal. Léegi gént googu moom lan la? Baay ji moo gën a xam lam gént, ndax Yaquba moom ak Aysu ñoo bokk yaay. Yaquba ñoom ñaar la seen yaay xëmboon ñuy séex. Li tax ñu tuddee ko Yaquba gi firi ak ak topp. Bi nga xamee ne dem nañ ba bay bëgg a juddu, Yaquba bëgg a njëkk a juddu, Aysu ne ko boo njëkkee judd rek ma galan suñ biiram ndey mu faatu. Moo tax moom ñu tuddee ko Aysu ji firi dëngee, ndax moom dëngee na way juram xaat te juddoogul. Yaquba ne kon may naa la nga njëkk a juddu. Mu dal di juddu, Yaquba topp ci. Bi ko defee nag seen baay Isxaqa moom Aysu la gën a bëgg, waaye seen yaay Yaquba la gën a bëgg. Bis nag Yaquba yaayam dégg baay, yaayam dégg Isxaqa kii seen baay mu ngi wax Aysu naan ko yonent bu ne xam na ñaan ko Yàlla jagleel, ñaan gu ko yow laa ko dencaloon, waaye nag pour ma jox la ko, demal nga rëbb li ma aw rab nga lakk ko rek nga indi, su ma lekkee ba pare ñaanal la ko. Yaay ji dégg ko, te Yaquba moom yarkatab gàtt la woon, Aysu moom da daan rëbbi. Yaay ji ñëw daal di koy nettali nag, kon nag yow gaawal léegi rey gàtt ci sa gàtt yi rek. Waa ji dem jox ko. Fekk booba seen baay seen maxala, mu dal di def noonu, dal di sàngoo ab der. Bi mu yegsee dal di koy jox, mu dal di koy raay ne ah, ki may xeñ dee xeñ ak Yaquba la, donte nag li may raay nii nir noonu mbubbam Aysu. Mu ne ko bàyyi ma na sa doom rek lekkal. Gis nga waxu ko ne ma na sa doom diw ndax bëggut a fen, waaye na ne ko ma na sa doom. Mu lekk ba mu pare rek dal di koy ñaanal, ne ko maa ngi ñaan mboolem yonent yi yëpp Yàlla na ko Yàlla def sa ngirte wala li ci ëpp. Looloo tax ñu ne yonent yi boo ko xaajee ci digg bi genn wet gi yëpp ñu ngi bokk ci ngirtel Yaquba de. Am mu dal di dem yoonam. Ba mu yàgg rek Aysu yegg si indi ak gàttam teg, ne ko bàyyi lekkal, rab yi ma waxoon indi naa ko. Mu ne ko déet, bi yaa fi bàyyee ko léegi? Mu ne déedéet. Mu ne ko kon xay xam na. Yaquba jël na ñaan gi, waaye nag des na dawut naa la ñaanal Yàlla def sa ngirte gi ñu bari am xam-xam am doole. Moom itamit moo jur mboolem tubaab yi. Gis nga niñ amee kàttan nag seen pexe yi ba tey ñu ñuy lëjël. Moom mu dal demee ñaan googu de. Aysu nag ci la noonoo Yaquba, waxtu wu nekk mu koy tëkku ne da koy rey. Isaaqa bi mu demee bay bëgg a faatu, mu ne nañ jël Yaquba yóbbu ko ci ay réewi nijaayam ca Saam, ngir ragal na rek balaa koy doom baayam bi di fexeel de. Ñu dal di ko fay yóbbu. Ba mu nekkee foofu ba mata am soxna, fekk nijaayam mu ngi am ay doom yu jigéen, ñaari doom.
Mu ne ko man dama bëgg soxna te sa doom ji moom laa bëgg muy Raaxil. Nijaay yi ne ko dag may sàmmal 8 at, waaw, bu ko defee ma dal la koy takkal de, wala 7 at ma takkal la ko. Mu dal di koy sàmmal 7 at. Nijaay yi dem takkal ko ki nga xamee ne moom mooy magi Raaxil di Laya. Ba mu ko gisee rek ne ko nijaay wuruñ nga ma, man waxuma woon kii de, ki ma waxoon moom mooy Raaxil. Mu ne ko waaye ñun suñu aada duñ njëkk a maye mag, duñ njëkk a maye rakk ci kaw mag. Léegi nag fekkee bëgg nga ba tey sàmmaatal leen 7 at, su ko defee ma jox la tamit ki nga xam ne mooy Raaxil de. Ñun daganoon nañ seen shariatu ñu boole diggante ay mbokk muy mag ak rakk. Mu dal di def noonu, ñu jox ko ñaar ñëpp. Biñ ko joxee ñaar ñi ba pare nag, nijaay ji kenn ku nekk ci ñaari jabaram ñaari xalem yooyu jox na ko ab jéebéer bu mu àndal. Ñoom ñëpp ñu dal di ñëw ci kër Yaquba sëy si. Kon léegi Yaquba am na ñaari jabar yoo xam ne gor lañ, waaw, ak ñaari taara. Bu ko defee nag ki nga xamee ne moom mooy Laya moo ko jural 6 doom di Yahuda ak Rawbil, Samoon ak Laawi, Rabbaalun ak Yasjur. Juróomi doom, juróom benni doom yooyu la ko jural. Ñi nga xamee ne ñoom ñooy jéebéer yi, kenn ku nekk ci ñoom jur na ñaari doom. Ku njëkk ki moo jur Daalin ak Naftaali, keneen ki moom moo jur Jaad ak Asar. Bu ko defee nag mu nekk 10 doom. Ki mu bëggoon nag di Raahil moom ñaari doom rek la ko jural, mooy Yuusufa ak Bunyaamin rakk Yuusufa. Léegi nag bi nga xamee ne mu ngay am doom Bunyaamin, moom Raahil ci la faatoo. Kon nag ñoom ñu nekk fa amuñ yaay. Kon léegi Yaquba doom yi nekk nañ 12 doom. Yuusufa moo ci gën a nekk xale gannaaw Bunyaamin. Moo gént gént gi ne ko gis naa 11 biddiw ñu ngi may sujjóotal ak weer week jant bi. Mu ne ko 10 biddiw yooyu ak benn, waaw, say doomi baay lañu, weer week jant bi man ak sa yaay la. Ne ko nag doom, gént gi de bu ko nett li mukk, ndax boo ko waxee gaa yi fexeel lañ de, lam gént dana xam waaye bala xam mu xaw a dee de. Bu ko defee nag du ko nettalil baayam, ndeke wujju yaay wi mu ngi fanaanoon ci biir néeg bi, dégg na nettali bi. Moom moo daal di ñëw waxal ko gaa yi de. Moom la buur ne ko xaala, mu dal di wax ne yaa bu neye e yow sama ndoom, laa tax sus bul soo ru'yaaka gént sa ala ixwatika ci mbokk sa, ndax fa yakiidu kon danañu fexeel lakka ñeel lakkay dinam fexe ngir añaanee la. Inna shaytaana naka seytaan aduwwun noon la mubiinun judi bijjig noone lil insaani ñeel doomu aadama de. Ne ko lu mu yàgg-yàgg bu ko say doomu bàyyi dégg kon ñu fexeel la, ndax dañ lay añaanee. Mu daal di noppi moom itamit, waaye wujju yaay wi dégg na ko, moom moo daal di ne wax ko gaaya. Mu ne ko waka saalika ni ki nga géntee ni le yejtabiika lay tànnee la ya rabbuka borom sa, wa yuallimuka dana mu xamal la min taawilil ahadisi ci net li gént. Yàlla dina la tànn te dina la xamal waaw solo gént de. Wa yutimu dana mu matal ni'matahu xéewalam ga alayka ci yow ba jox la yonent, wa ala ali yaquba ak ñoñu yaquba muy doomam ya, kama atammaha nakam ko matalee woon ala abuwayka ci say ñaari baay min qablu ca njëkk Ibrahima Ibrahim wa Isaaqa Isaaqa. Inna rabbaka naka borom sa alimun aji xam la muy mbindeefam, xakimun aji xereñ la mu ci njëfteefam. Buur ne laqad kaana dëgg-dëgg nekk na fi Yuusufa ci Yuusufa wa ixwatihi ak mbokkam ya ñooy 11 aayatun xalam li saa ilina ñeel way laaj ñi de. Xisaab Yuusufa ak ay mbokkam ñi nga xamee ne ñu ngi laaj pour xam luñ géndeeku ba mën a jaaju rafetal seen digganteeg seeni mbokk wala seen digganteeg seen borom. Suñ ko jàngee dañ ci xam loolu noonu de. Diggante fi mu géntee gént gi ak fi gént gi di tàbbee man na 80 at. Loolu lépp mu ngi ci coono. Léegi nag ñoom mbokkam ya nag dal di waxtaan. Isqaalu ba ñuy wax ñoom mbokkam ya ne la Yuusufu Yuusufa daal waaqu ak mbokkam mi Bunyaamin ahabbu ñoo gën a soppu ilaa abina jëm ci baay suñu min naa ci ñun. Moo suñ baay daay seet nañ seet na daal moom daal ñaari doomi Raahil yi la gën a bëgg, mooy Yuusufa ak rakkam ji Bunyaamin. Wa nahnu te ñun usbatun mbooloo lañu. Inna abaana naka baay suñu la fi dalaalin way nekk la ci njuumte Mu binun guddi aji bidde. Ah waaye suñ bàyyi daal moom itamit moos nga gis ne fukki doomi góor nag nga koy wëtti de am ñaari doomi góor di leen gën la ci seen kaw. Suñ bàyyi daal li muy def moom du duut yoon de. Léegi nag ñu ne lu ñuy def? Ñu ne ah ne uqtulu, rey leen Yuusufa. Yuusufa rek mooy wax ji. Comme daal Yuusufa moom moo ñu xeñ ñu am suñ bàyyi, nañ ko rey rek ñu dal di noppalu de. Aw itrahu, wala boog na ngeen sànni ko ardan, suuf soo xam ne su sori la, yaxlu dal di féex lakum ñeel leen waju abikum, kanam ak baay seen, waju abikum, jublug baay seen ci yéen. Léegi jël leen Yuusufa rey ko. Ñu ne Rawbil moom moo wax loola, ndax moom moo nekkoon seen mag ci pexe, wala kon Yahuda moo wax loolu, moo nekkoon seen mag ci pexe. Waaye Rawbil moom moo leen déedéet, na ngeen ko dal di jël rek, dal di koy fexe ba génne ko fii tund wi yëpp, mu dal di tumuranke, suñ bàyyi dinañu xool boobaa. Ñu ne ah loolu moom dina doon bàkkaar di su boobaa gannaaw ga nu ñuy def? Mu ne watakuunu, te ngeen nekk min baadi, ca gannaaw rey ak Yuusufa wala sànni ko, xawman di nit saalihiina, ñu di way yéwén de. Ah gannaaw gi bu ngeen pare ngeen tuub rek, Yàlla jéggal leen de. Loolu rek ngeen di def. Gis nga mbokk, ñaari xeeti mbokk alquran jàngale na ko, mooy Yuusufa ak mbokkam yi de, Muusa ak mbokkam. Am na ñoo xam ne moom mbokk ak Muusa lañu am, moo gën ci mbokk, mooy loo xam waaw dal di koy yéene sa mbokk de. Muusa bi mu nekkee yonent bi Yàlla moo ñaan Yàlla ne ko defal sama mbokk Haaruna mu di bi yonent, Yàlla nangul ko loola. Kam nag ñi nga xamee ne nag ñoom ñooy mbokk Yusufa yi, ñoom li seen mbokk am di tiraanga dañ koo xañaane ba di ko fexeel waa pour dal di koy xalak de. Ba tey jàng ci yow doom ji nga xam ne yaa ngi ci kër gi, nga gis ne sa baay daal am na keneen ku mu gën a jublu ku dul yow. Loola bu mu tax mukk nga indi benn fitna, yow defal li la war ci sa wayjur rek, ndax wayjur daf am ñaari bunt yoo xam ne waaw daf cay joxe wala Yàlla daf cay joxe ngëneel mu jaar ci moom. Am na bunt boo xamee ne moom wayjur gi la topp, comme jur na la rek fokk nga dal di xam ci tiraanga jooju. Waaye am na bunt goo xam ne moom ñaqal ko ci la nekk. Su fekkee nga xam ne nag dafa am keneen ku mu gën a bëgg ku dul yow, kooka moom bu ko neexee di yaataayumbe ci kër gi, yow góor góorlu def li la war rek. Ëllëg tamit bu may gi di ñëw dara la ci way juróoman foog mu jaar ci yow rek, ndax yow yaa ko liggéey. Kon nag xisa baa ngi jàngale loolu. Xaala dal di wax xaayilun aji wax minum ci ñoom, te moom mooy Yahuda, ne laa taqtulu, bu leen rey Yuusufa. Yuusufa, Yahuda ne déet, Yuusufa kat bu leen ko rey, waaye wa alquhu, na ngeen sànni ko fii xayabaatil jubbi, ci lëndëm ak mbënd ga de, ab teen boo xamee ne mu ngi ci digg àll ba daal, nañ fexe ba dem foofa daal di ko fay sànni. Loolu daal moo gën ñu koy rey. Su ko defee yaltaqiru, dana for ko baadu sayyaarati, lenn tukkikat yi. In kuntum, dem nekk ngeen faa'iliina, di wéy def dara, def leen loolu. Su dee daal mënta ñàkk bañ bëgg a def dara ci Yuusufa ngir teqali ko baayam, nañ jël sànni ji ko ca teen ba rek, waaye buñ jël mukk di ko rey de. Ñu ne waa léegi ana nan la ñuy def nag ba mën a jot ci moom, gannaaw baayam mu ngi ko sopp ba nga xam ne bu xëyee rek dal di koy toogloo ci kanamam? Léegi ana nu ñuy def ba jot ci moom? Ñu ne nañ dem waxtaan ak suñ baay pour mu jox ñu ko. Ñu dal di ànd ñëw. Xaalu, ñu ne yaa abaana, e yow baay suñu, maa laka, ana loog yow, laa taaman naa ba wóoluwu ñu ala Yuusufa, ci Yuusufa. Waa baay yow, lan moo tax ba Yuusufa wóoluwoo ko ci ñun? Li tax ñu koy laaj rek war na tax du leen wóolu de. Wa innaa, naka ñun, la naasiwoona, way laahee biir lañ la woo fa moom, te ñun kat bu ñu ànd ak moom dañ koy laahee biir, waaye yow yaa ngi ko bàyyi rek ci soron, doo ko nangoo bàyyi mu ñëw ci ñun. Léegi arsilhu, na nga yónni ko, arsilhu, na nga bàyyi ko, xadan, suba, maanaa, mu ànd ak ñun dem ca deseer ba, yar taxay mu dal di fo, wala mu sigire wa yal abu tem fo, mu ànd ak ñun dem ca deseer ba dal di fo, moo gën nga bàyyi ko rek de. Wa innaat, naka ñun, la xaafisuuna, way wëttu lañ la woo fa moom de. Damay bëgg nga bàyyi, dañoo bëgg nga bàyyi ko mu ànd ak ñun te dañ ko wëttu. Ah fekk Yaquba guddi googu paase dafa tëdd nelaw, gént gis ay till yoo xam ne ñëw nañu rek songu Yuusufa di xëccoo ak moom. Yuusufa ba dal di koy jël yóbbu, mu dal di xeewu nag tiit ci nelaw. Moo tax bi ko gaa yi waxee loolu rek, xaala mu ne inni naka man la yaxsuna nii, dana mu naqari ma, an tasaboo, ci ngeen demee bii ak moom, ndax waqaafu dana ma ragal ay yakuloo ba lekk ko asibu till ga nga xam ne géntoon naa ko de.
Ragal naa ne daal bu ngeen àndeek moom, waaw, dem ca fi ngeen di wax ci liggéey mën na koo jàpp de. Gis nga ñooñu Yàlla lépp lu ñu ragal lu dul Yàlla rek, bu ko defee Yàlla xër leen ko. Comme wax na loolu, bu gaayee des rek dal di dëggal waxam ja de. Ba mu géntee gént googa, bu fekkoon nga xam ne jéem ko wax dama ragal till, kon gaay du ñu am wenn lañ wuñ lañu buñ ñëwee de. Wa antum, te fekk yéen, xaafiluna way sàggan ngeen xanoo ci moom. Suba da ngeen dal di sàggan ci moom de. Bu ko defee nag xaaloo ñu ne ko la in akalahu, wallaay ndem lekk na ko asibu till ga, wanaanu te ñun osbatun mbooloo lañu. Moos ñun fukki doomi góor ak benn wala ñun fukki doomi góor ñu ànd dem ba ci àll ak suñu rakk di seetaan ba till di ko lekk. Waa loolu de bu dee am na, innaa naka ñun isan boobale la xaasiruna way perte lañ de. Ñun de kon xamal ne bàyyi duñ faj gàcce ànd ak suñuy rakk dem ba ci àll xoolaan till di ko lekk, loola moom du lu mën a nekk de. Ah, mu ne kon nag dem leen. Ñu dal di koy xebal nag, mu génn ànd ak ñoom. Mu ngi ak taar boo xam ne kenn mos gis taar bu mel noonu. Léegi nag ñu dal di dem falama daabu ba ñu demee bii ak moom Yuusufa ba yegg ci àll ba, dal di koy simmi nag ba mu set nag. Wa aj ma ñu dogu añee jaalu ñu defat ko fii xayabaatil jubbi ci lëndëm ak mbënn ga. Su ko defee ñu dal di koy simmi nag, dal di taxaw. Bu du ku dóor rek mu daw làqatu keneen yuuxu, kooku keneen dóor moom mu ñu ku nekk di ko fitnaal. Mu yuuxu naan: "Hey yow sama baay Yaquba, boo gisoon moos sama doomu baay liñ may def ci àll bi." Ñu dóor ko ba muy bëgg a dee nag, doo koo jël nag dal di koy sànni fa nga xamee ne moom mooy teen boobu noonu, dal di dem seen yoon. Ñu ne bañ ko sànnee ca teen ba rek, Yàlla dal di koy yenkool, mu dal di ñaan ñaan jile: yaa shaahida xayra qaa'ib, yaa qariban xayra baid, yaa qaaliban xayra maxlubin farij alayya. Yow mi nga xam ne yaa seedu lépp te fàdduwoo, yow mi jege te soriwuloo, yow mi nga xam ne yaa not lépp te kenn du la not, maa ngi ñaan nga may ma yër yër ci sama njàqare gi ma nekk de. Te kat boo mu ngi nekk xale, waaye Yàlla loolu la ko may, mu dal di koy ñaan. Ba mu ko ñaanee, buur ne wa aw xay naa te ñu wax yu ilayhi jëm ci moom. Ñu ne ndax Jibril moo ñëw ci moom wala Yàlla da koo yenkewal, lu ci mënta xew daal Yàlla wax na ak moom, moo xam ci ilham la wala ci waxyu Jibril, ne ko la tunabbi annahum, wallahi da nga soloo leen bi amrihim ci mbir seen xaasaamile. Ne ko na sa xel dal, sa doomu baay yi la def li lee, lu mu yàgg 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 ñoom kenn du ci dee, ba ëllëg da nga toog nekk kilifa ci seen kaw, dal di leen di wax loo xam ne dañ xam ne lii ñoo ko defoon, te subaa duñ ci mën dara de. Ñu dal di koy romb nag, dal di dem. Waxum te ñoom laa yasorona xam tuñ lay xala mujj say mbir. Léegi nag ñu dal di pare yéex yéexlu ci àll bi, xut ab rab dal di koy rey, jël deret ja taxal ko ci mbuusu Yuusufa, dal di xaar ba gexe dal di jot nag, ñu dal di ñëw nag. Fekk moom Yaquba xaar na guddi gi, daanaka xamul lu muy def ngir yàkkamti naa gis Yuusufa. Ba nga xamee yegg si nañu, wa jaawoo teñ dikkal abaahum ay baay seen ay si asa an ci waxtu gexe yat ku ne danañu jooy. Ñu ñëw nag bay jub Yaquba ànd nag di jooy jooylu nag, jooyu tappale. Xaalu dal di wax nag bi ñu yegsee ñoom ne yaa abaane, e yow baay suñu, innaa naka ñun zahab naa dem nañu nastabiqu di suqute, moom mooy di sànni wante ay xeer, watrak naa tañ bàyyi Yuusufa nda mataay naa fa bagage suñu pour mu ñu koy wëtul, waaye fa akaloo lekk na ko asir bu tilliga tilliga nga doon ragal daal, bàyyi mujj na lekk Yuusufa de. Ba ñu àggee daal teg ko ne ko yow wëtul ñu suñuy bagage, ñun ñuy foo di jamante xeer rek, dañoo gis rek ñoo fekk tilliga lekk na ko de. Mu ne tilliga lekk na ko, ñu ne ko waaw waaw. Mu ne ah, loolu yéeme na di. Ñu ne ko ma anta déet yow, xam nañ ne sax bi mumin ngay way dëggal lanaa ñeel ñu de, xam nañ ne moos liñ wax doo ko gëm. Walaw kunna di leen nekk nañ saadiqina di way dëggal. Wa jaawoo tañ dikkee ala xamis yi ca mbubbam ma bi dammin ci deret kasi bin wu di borom ak nar. Ñu indi mbubb si taqal ci deret, fekk dañuy nar rek. Yaquba ne ma seen mbubb si, ñu dal di koy jox mbubb si. Yaquba xool xool mu yàgg ne ah, waaye ci liggéey lewet na di lekk sama doom ji ba mu jeex tàkkati sax ba nun mbubbam mi, loolu moom yéeme na di. Ñu ne ko bàyyi dañoo nar a wédd rek, waaye li ñu wax dëgg la. Xaala dal di wax Yaquba na leen bal bàyyil sawalat taaral na lakum ñeel leen anfusukum ay bakkan seen amran am mbir ba ngeen def ko. Li ngeen di wax de dëgguma ci dara, xaama fu ngeen xawale Yuusufa, waaye li ngeen wax du dëgg. Man nag fa sabrun war na mag muñ Jamilun guddi aji rafet rek de. Wallaahu Yàlla almustaanu ma di kuñ dimbandikoo ala ma tasifuuna te la ngeen di melal de. Li ngeen wax ni la daal dara laa ci gëmul man, maa ngi muñ muñ gu rafet te it maa ngi dimbandikoo Yàlla rek de. Daal di noppi nag, xolam daal di jeex, waaye amul lenn loo xam ne mën na ko ca. Ñu ne Yaquba lan moo waral Yàlla teqalikoog Yuusufa ni de? Ñu ne moom comme daa bëgg Yuusufa lool, mu ngi am benn xar moo xam ne jur na ñaari doom. Waxtu wu nekk dafay ratt xar mi pour lu mu jox Yuusufa mu lekk, te Yuusufa tamit moom it du suur. Yaquba ne daal bu fekkee bëgg naa ratt xar mi Yuusufa suur ci doom yi nàmp ci, loolu du mën a nekk. Kon nag nam def mu daal di rendi doom ya ne ngir rek xar mi nekk fi moom Yuusufa di ko lekk de. Ñu ne Yàlla ne ko ci waxyu, doom ji xar mi nga xamee ne rey ko ngir sa doom ji, ni nga ko tàqalee ak doomam yi dinaa ko tàqalee sa doom ji de. Loola ba mu ko defee rek ci la sa la dal di tàqale ko ki nga xam ne mooy Yuusufa. Wa jaat dikka sa yaaratun doxkat ya muy tukkikat ya, faarsaloo teñ yónni waaridoom ajiroot seen faadlaa tam yor daluhu baagam ba ca teen ba ngir wut ndox. Yuusufa gis baag ba rek dal di cay jafandiku. Waaja yëkkati foog ne ndox la, mu daal di xëcc ba mu génn ci biti, gis na ndeke du ndox, ab nit la. Xaala dal di wax ne yaa busraaya, xool ma mbégte sama xaasaa li dee xulaamun feraw jaam la. Waaye man maa kontaan, maa ngi doon wut ndox, far naa for jaam ci biir teen bi de. Léegi nag ñoom mbokk ya gannaaw bañ ko sànnee ba bër set, dañoo waaxu nag ñëw ca gannaaw teen ba làqatu ci gaj yee dégloo ba xam ana mbiram Yuusufa lu cay xew. Di waaji di root ñu gis ko ba mu génne Yuusufa rek ne for naa xaleb jaam rek. Ñoom ñëpp ñu daw ñëw wër ko ne ko suñu jaam la, dañoo réeroon ñu ko doon seet. Ah, mu ne Yuusufa yow jaam nga. Yuusufa xam ne su ne déedéet, ñu bàyyi koog mbokk yi ñu def ko lu gën a yéeme. Mu fas ne jaam Yàlla te ne waaw. Mu ne ko mu ne jaam la de. Gaa yi mu ne gaa yi léegi kon am leen seen ab jaam. Ñu ne ko déet, ñun kay soo bëggee ñu jaay la ko, ñu daal di la koy jaay nga dem ak moom. Ndax ñoom booba leen teqale ak Yuusufa rek jël nañ de. Mu ne acca ñu daal di koy jaay ci njëg goo xamee ne gu néew la. Moom la buur ne wa asarruhu tañ jaay ko bi daatin ci yóbbante goo xamee ne gu tuuti la, muy ay bagage yu tuuti rek de. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la mu bima taamal bima yaamalu te la ñuy jëf de. Lañ jëf ñoom ñooñu Yàlla xam na ko te tamit dina leen ko dal di fay. Wa sarahu wa asarruhu te nëbb ko bidaatan mu di yóbbante, mooy ñu wan ko ne wa kii daal suñu bagage la boo xamee ne suñ jaam la. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la mu bima yaamalu na te la ñuy jëf de. Wa sarahu te jënd ko te jaayee ko bi samanin ci njëg baxsin guddi aji wàññeeku, daraayima ay dërëm maadu daat ñi di ñu lim de. 20 dërëm rek ñu ne moom lañ ko jaayee. Dal di ko ne ko lii kay bu fekkee doy na la rek soo ñu ko fayee ñu dal di la koy waccee. Mu jox leen 20 dërëm. Wakaanu teñ nekk ñoom mbokk ya ñu ne saay dina bokk ci way dëdd ña fii ci moom de. Léegi kon xam nañ ne Yuusufa génne na ci teen bi, jaay nañ ko keneen ko moom dem na ak moom. Ñoom nag ñu daal di ñëw ci kër gi toog nag, jàpp ne yëf yi sotti na. Di ko defee nag ki nga xamee ne moom moo ko jënd yóbbu ko Misra. Bi mu heggee Misra di ko bëgg a jaay, waaye booba Yuusufa mu ngi taaru taaru goo xam ne ñépp a ko bëgg a jënd. Ku nekk rek ne man bëgg naa jënd Yuusufa. Ñu waxante ne kon daa bis boo xam ne moom lañ koy jaay. Ñu ne nuñ koy jaayee, ñu ne dañuy jël peeseem li mu toll, ñu peese lu toll noonu ci xaalis, waaw, ak ci wurus ak cuuraay bu foor boobu ñuy wax oud. Te booba Yuusufa ñu ne mu ngi peese 400 100 kilos lay peese. Bu ko defee loolu kenn mënta am jigo ku may ak buur ba de. Waaye benn màggat ñu ne moom nga xam ne daraan taxan wala ñu ne daraan xëcc poqay, moom la daan jaay. Waaye teexul moom ñëw na bindu ne dafa bëgg ñu bind ko ci carnet ñi nga xam ne dañoo bëgg Yuusufa de. Ñu ne ko yow foo jëlee dërëm boo jëndee Yuusufa? Mu ne moom soxlawul sax jënd gi, waaye rek ñu bind ko ne bokk na ci ñi bëgg Yuusufa bëgg koo jënd rek, loolu doy na ko. Bi mu ñëwee nag kenn amul njëg googu ci Misra ku may ak asisu Misra ki nga xam ne mooy Xutayfiir, moom rek moo xam lu tollu noonu, moo ko daal di jënd. Waqaala wax ëllëg ki nga xamee ne istaraahu jënd na ko min Misra ci Misra, te mooy Xutayfiir nga xam ne mooy gouverneur Misra booba. Limraati yi ñeel jabaram ja, akrimi ne ko teralal maswaawu saxu waayam de, asa amaana an yan faana ci mu jëriñ ñu, aw na taqisu iki boog ñu jàpp ko wala dan muy doom. Mu ne ko sama jabar Xale bii de dama bëgg nga teral ko, mën naa am mu jëriñu ndax nuru na ma ko xam njëriñ, te it bu fekkee ne du dara sax ñu jàpp ko muy doom, ndax booba ñoom ñaar amuñ doom. Xutayfiir moom moo nekkoon gouverneur Misra, waaye buur bi nga xam ne moo doon président bi moom moo nekkoon Rayaan. Xutayfiir moomu nag lu tax luy xisaam moom ba mu jot ci Saliqa ki nga xam ne moom mooy jabaram. Saliqa moom mu ngi dëkkoon Maroc, baayam moo nekkoon Taymuus. Saliqa dafa gént bis góor gu rafet dal di ñëw daf koo nobaan si, ñu ne kii sa jëkkër. Mu dal di ne fu mu dëkk ci gént gi, ñu ne kii mooy buurab Misra. Ah, mu dal di yeewu. Ba mu yeewoo nag xolam sopp kooku lool, mu mat jànq boo xam ne moom it moo gën a rafet ci jamonoom. Mboolem buur yi di yónni ku nekk ne da koo bëgg, di bind leetar baayam. Leetar bu ñëw rek mu ne ko bàyyi Aziz Misra moom bindagut, mu ne ko Aziz Misra bindagut, mu ne kon maa ngi xaar de. Moo moom ba mujj gi mu feebar, ñu yóbbu ko ci docteur. Docteur yi seet ko ne kii daal dafay bëgg, dafay xalaat koo xam ne gisu ko. Ci la baayam daal di bind leetar Aziz Misra ne ko sama doom ji ñëppoon ko bëgg te ne na yow rek la bëgg, léegi nag yónni na may la ko de. Ndeke booba Xutayfiir moo fa nekk. Mu daal di koy jël leetaram jàng ko, daal di waaj jël ay bagaasam yóbbu ko pour nobaani Saliqa. Ba mu demee Saliqa ñu ne ko Aziz Misra moo lay nobaan, mu ne nangu na. Ñu daal di waajal ko teg ko ci gaal. Ah, Xutayfiir ca gannaaw gaal, ca gannaaw géej ga di ko xaar. Ba gaayee demee ba dal di yegsi rek, mu dal di wàcc ne ana sama jëkkër. Ñu wan ko koo xam ne moos moo gën a ñaaw tur wi rek boo ko déggee xam ne rafetu. Xutayfiir bi ko defee nag mu dal di gis ko mu ñaaw lool, waaye xas na yegsi mënat ta dem. Yokk ci far Xutayfiir du góor, tuuñu la. Léegi moo tax mu ne ko mën naa nekk kii jëriñ ñu, wala ñu jàpp ko mu nekk di suñ doom de. Ba mu ko indee nag ci la Saliqa gis na ndekete moos kam géntoon moom mooy góor gi la di xale bi la ñu jox ko tey. Bu ne waka saalika niki noonu makkan naa lañu jàppandale li Yuusufa ñeyal Yuusufa fil ard ci suufu Misra, wala ñu àllimoo ak ngir nañu xamal ko min taawilil ahadisi ci pirim ay gént. Wallaahu Yàlla xaalibun aji not la mu ala amrihi ci mbiram de. Yàlla moo not ci mbiram, amul dara loo xam ne dana ko lottal. Walakin waaye li fi nekk aksara naasi gën jaa bari ci nit ñi laa yaalamuuna xamuñu loolu de. Ñu gën a bari ci nit ñi xamuñ ne Yàlla lu ko soob mu daal di koy def. Wala ma balaxa ba nga xamee ne jot na ashuddahu ak dëgëralam moom Yuusufa, ñu ne bi mu amee 30 at, aatay naaw ñu jox ko hukman xam-xam buy jëriñ waaye man ak dégg diine. Ka saalika ni ki ñu fayee ko moom Yuusufa naj si la ñuy fayee almuhsiniina way rafetal ñi de. Naka ñu fayee ko noonu noonu la ñuy rafet fayee way rafetal ñi. Bi ko defee Yuusufa nekk nag ci kër gi mook Saliqa. Saliqa ngi bëgg Yuusufa ba nga xam ne, waaye Yuusufa ngi fegu ba nga xam ne Saliqa amul sax barkeeb Yuusufa toog ak moom. Nu nekk fexee na ko muta. Bis nag mu daldi woo ay bëkk néegam ne leen xale bi rekk laa bëgg ci àdduna, waaye waxuma la toog ak moom, waaye xaw a barkeeb sax ma wax mu tontu ma de, dimbali leen ma ci. Ñu ne ko loolu yomb na, dañ lay tabaxal ak kër goo xamee ne du bokk ak gii. Ñu daldi koy tabaxal, defar ko defar boo xam ne bu rafet la, def ko juróom-ñaari buntu taar yu bari ñu def ko fa nag. Mu daal di nam daal di dugg nag ca biir fa nga xamee ne mooy néeg ba, ne léegi woowal leen ma ko, waaye buntu boo xamee ne romb na ko rek yéen tëj leen. Moom Yuusufa di ñëw ñuy tëj buntu ba nga agsi ci Saliqa, ñu tëj. Saliqa ne ko Yuusufa, ah waay Yuusufa, xanaa xooloo ni ma taaroo? Mu ne ko sa jëkkër moo gën a yeey ci xool loolu. Mu ne ko Yuusufa, waaye xoolal rek yow ni sa kawar gi rafetee. Mu ne ko bis bu ma dee nag mooy njëkk a ñeppati ko de. Ah Yuusufa, sa bët yu rafet yi le. Mu ne ko du dara, su ma deexee rek mooy njëkk a soppeeku ndox dal di yoon. Mu ne ko Yuusufa jege ma. Mu ne ko musul naa Yàlla ci loolu. Yuusufa dama laa bëgg. Mu ne sa jëkkër a gën a xeey ci loolu noonu de. Moom la buur ne waraawa daruta sàkk ko allati jigéen ja nga xam ne huwa moom Yuusufa fi baytiha aji nekk la ci néegam, te moom mooy Saliqa, an nafsi walis boppam. Wa xalaqati tam tëj al abwaabu bunti ya, wa qaalat tam wax ko ne yiita làkka ñëwal ci man de. Yuusufa yegsil sama kaw. Xaala wax Yuusufa ne ko maa sallaayi musuluk Yàlla, innahu nag moom ki ma jënd rabbi kii sama sang, as na rafetal na mas waaye tàpp waaye sama de. Fa innahu naka luy mbir ak mbir laa yuflihu du texe azzaalimuuna way njaalooya de. Moos li nga may xoo xelaatuma ko. Moo tax boo xoolee saar wi de Da nga gis ne Yuusufa mosta bëgg am lante Saliqa, ndax lay yu bari yuy wane ne moom bëgg ko woon mu ngi ci bii benn la. Bi mu ko waxee moos ca nii booba dal di koy wax lam ko wax noonu, daf ko ne maa ngi muslu Yàlla ci def loolu. Kon moom jegewut ko woon a bëgg de. Woo yonent sallallahu alayhi wasallam nag nee na góor goo xamee ne jigéen joo xam ne mat na seytaane góor ci gàttal rek bëgg na la ba xoola ci boppam, waaw nga daal di lànk ngir ragal Yàlla, yow Yàlla dina la keral ëllëg ca pencam ma fa nga xamee ne genn ker xamut gu moy ak keram ga. Yonent nee na sallallahu alayhi wasallam dara gën te ñaaw ngay njaaloog moos sa jabaru dëkkandoor. Ku ci bëgg mucc nag, yonent nee na bët dafay njaaloo, làmmiñ noonu, nopp noonu, xel mi noonu, waaye pay koy dëggal. Bët bi daal bu fekkee boyal nga ko rek mënagulaa mucc de. Moo tax ñu aaye la nga xool jàmbur ab jigéen, ndax soo xoolee rek xel mi mën naa wax dara yaag moom ba nga xamee ne seytaane dana ci topp ba mut li la dara. Su baa mbir dal di am de. Yuusufa nag moom lii la dal di tontu, nee na njaalookat du mën a texe mukk de. Wala xad hammat yittewoo na Saliqa bii ak booloog Yuusufa, waaye wa hamma yittewoo na Yuusufa bihaa ci jañ ko pour bañ a booloog moom de. Coow lu bëree ngi foofu noonu nag ci borom xam-xam yi. Da ngay gis ñuy nettali ne Yuusufa bi mu yegsee simile ay yéreem ba toog ca kaw lal ba, waaye ñu ne lawlaa an raa burhaana rabbihi moo tax mu daal di jóg solaat la nga xam ne mooy ay yéreem. Waaye wax ju la koy yàq mooy maasallaay ga nga xam ne moom la jiital de. Kon loolu amut. Borom xam-xami luxa yi dañoo werante ci foofu, ndax ñu ne jawaabu lawlaa mën naa jiitu lawlaa am déet. Su nekkee nga xam ne jawaabu lawlaa ñi ña daganal ne mën naa jiitu lawlaa, kon ñoom dañuy firi ne wala qad hammat hitteewoona Saliqa bii ak Yuusufa pour booloog moom, waaye wa hamma hitteewoona Yuusufa bihaa ci jañ ko lawlaa an raha bu fekkutu nag mu gis burhaana rabbi layug boromam. Moo dina Yuusufa hittewoo wut ndax dafa gis layug boromam ba tax hittewoo wut de. Ci ñi nga xamee ne daganal nañ ne lawlaa jawaab bi mën na koo jiitu de. Waaye su fekkee ña nga xamee ne ñoom daganaluñ loolu, ñoom dañoo wax ne kon waxam ma hittewoo na Yuusufa bihaa ci booloog Saliqa moom it naka ko Saliqa hittewooyee. Waaye lu tax amut? Ñu ne lawlaa an raha bu dant ko nag ak gisam burhaan rabbi lay ak boromam. Kon ñoom dañoo nattale ne Yuusufa la ko tere it sa ànd ak Saliqa mooy gis gim gis lay ak boromam de. Waaye loolu lépp wérut. Yuusufa moom hittewoowut benn yoon. Baatab hëmm moom mooy nga dogu ci dara. Saliqa moom dogu na na force na Yuusufa dana ànd ak moom. Yuusufa nag moom dogu na na force du ànd ak moom, bëggu koo dóor. Ñu ne Yàlla dal di koy yenkiwal na ko bu ko laal, ndax sa loxo bu ko dóoree kon yow dootoo mën a testal sa bopp. Te ñu ne booba Yuusufa fam toll ci doole bu ko dóoroon rek dana dal di xalaku de. Ñu ne kon nag lawlaa an raa burhaan rabbi moo di bu dontu ko nag gisutu nag lay boromam, kon dana ko dal di hittewoo dóor ko, te kon kenn du ko mën a testal de. Kon loolu mooy li wér. Yuusufa moom hittewut jéem a laalanteeg Saliqa ci benn boor. Saliqa moom moo ko hittewoo woon. Kasaalika niki noonu nga xamee ne moom lañu wanee Yuusufa layug boromam. Ñu ne burhaan bi lan la? Ñu ne bi nga xamee ne Saliqa Yuusufa ñëw na ci biir néeg ba, am na xërëm gu fa newoon. Saliqa daa jóg muur xërëm gi. Yuusufa ne ko lii lan la? Ñu ne mu ne ko li ma bëgg a def daal bëgguma xërëm gi may jaamu di ma gis may def mooy Yàlla googu noonu de. Ñu ne Yuusufa it ne ko kon man mii nag Yàlla mi nga xamee ne mooy buur bu màgg bi te janoog man tamit rus naa di jéema mooy Yàlla may gis de. Ñu ne mooy burhaan rabbi. Ñu ne déedéet, Yaquba bi nga xamee ne Yuusufa na mën naa def loolu rek, dafa gis Yaquba commencé mattu ak Ibrahima ak yonent yi, ne ko boo koy laal rek ñu far sa tur ci diiwaan ak yonent yi de. Ñu ne ci la dal di bàyyi loolu. Ñu ne déedéet, Jibril moo ñëw rek dal di raay ci dënn ba, waaw yëg-yëgu góoram dal di dem ci moom, mu dal di mucc ci li nga xam ne moom la ko Saliqa di wooyee de. Am na ñu ne loolu lépp du ko lim do mooy burhaan bi mooy ab yonent la rek moo tax man ma def maasiyatu. Yonent moom ak nit ñi ñëpp ñoo yem ci bëgg lépp loo xamee ne bakkan dana koy bëgg. Waaye seen ismatu mooy lan? Gannaaw boo xamee ne basiriyatu mu ngi ci ñoom ba pare, dañ dut mën a mooy Yàlla, ndax loolu njëriñu la ismatu. Lu leen di mooy loo Yàlla dafay nekkee naka muy nekkee ci nit ñi, waaye Yàlla dafay doxale seen digganteeg loola loo xam ne mooy tax duñ ci mën a yegg de. Ñu ne kon moom mooy burhaan bi. Waaye lu mën a xew buur ne comme ni ko wanee loolu Li nasrifa ngir nañu soppi anhu ci moom asu a njaaloo ga, asu a wuruj ga, wal faasa ak njaaloo ga de. Yàlla wan na ko kaawteef googu ngir mu mucc ci loolu. Innahu naka moom mu ne baat naa ci bokk na ci jaam suñu al muxlasiina ña ñu sellal de. Moom Yuusufa bokk na ci jaam yi nga xam ne Yàlla leen sellal. Léegi nag Saliqa ne mukk Yuusufa dina ànd ak moom. Yuusufa lànk commencé daw. Buur ne wastabaqaa te njëkkalante albaaba bunt ba. Ba tey xamal na ne bu fekkoon Yuusufa nangu woon na, konoon kay jéem a njëkkalante bunt du ca am de. Waqaat waquddata xotteef xamiisahu mbubbam ma min duburin ci gannaaw. Wa alfa yaata ñu fekk sayida sangam ba kiy xotay fiir la dal baabi ca bunt ba. Ñu daal di départ nag. Yuusufa bunt yépp a ngi tëjee, waaye karaama Yàlla bunt boo xamee ne àgg na ci rek buy laal rek bunt ba ubbeeku de. Moo moom ba ca bunt bu njëkk ba nag tombeek ki nga xamee ne moom mooy Xutayfiir mu ngi ci taxawoon. Ndax Xutayfiir biñ tabaxee kër ga ba pare dañ koo wan, mu ne kër gi rafet na ba nañ ko tuddee baytu suruur, muy wala daaru suruur, kër gi nga xamee ne mooy kër ak mbégte. Mu ngi taxaw nag ca bunt bu mujj ba nag toog rek yëf yi ne jàll ci kawam, ñu fekk ko mu ngi daal di taxaw. Bu ñu yegsee nag moom Saliqa commencé nag di njëkkalante di lay pour dëñal boppam. Xaala dal di wax Saliqa ne ko maa gisaaw ana luy pay ak man araada ku namu namu bi ahlika ci jabar sa suwaan ñaar njaaloo. Waa yow Xutayfiir, loo xam ci koo xamee ne moos amul lum namu sa jabar xanaa lu mooy ak njaaloog moom. Illaa balaa Xutayfiir di wax moom mooy wax li mu koy def, illaa an yus janna ndara bu nañ ko tëj awaa saabun wala mbugal ali mu de aji métti de. Gis nga baatu waxam ji sax xamee nga ci ne ba tey mu ngi bëgg ndawoo illaa an yus janna nga xamee ne saddawut nun googu mooy du nunu tawkiit boo xamee daf koo dëgëral, mooy lu mën a xew daal moom nañ ko tëj rek wala boog ñu mbugal ko mbugal mu métti, waaye ba tey waxul nañ ko rey. Xam nga bu fekkoon ne loola moom moo ko sàkk woon ci kawam konoon day wax nañ ko rey de. Xaala dal di wax Yuusuf moom ngir dañal boppam ne hiya moom raawadat nii sàkku na mu ma an nafsi walis bopp sama. Mu ne déet waxul dëgg de, moom kay moo ne dafa bëgg a ànd ak man. Boobu Xutayfiir ne waaw yéen ñaar seen wax ji ana nan lay xamee ku ne ci dëgg? Ñu ne ko du yàgg léegi dana am xale bu juddu ci pale bi, xale boobu juddoo rek lu mu wax rek na ngeen xam ne loolay dëgg de. Moom la buur ne wa shahidata seede saahidun aji seede min ahliha ci ñoñoom ne in kaana ndem nekk na xamiisu woo mu bam mi xudda xotteef ko min xubalin ci kanam, kon de fa sadaqat dëggal na Saliqa woo moom Yusufa minal kaasibin aji bokk na ci way nar ya. Ne ko xool leen bu sim soloon, su dee nga xam ne daa xottee ko ci kanam ci baat bi, kon na ngeen xam ne Saliqa wax dëgg Yusufa day nar. Mooy kon moo bëgg na ànd ak moom Saliqa di bañ ba xotti mbubbam de. Waaye wa in kaana ndem nekk na xamiisu mbubbam ma xudda xotteef ko min duburin ci gannaaw, fa kasabat nar na mu Saliqa wa huwa moom Yusufa kon mina saadiqina aji bokk la mu ci way dëggal ña de. Ah ñu dal di def noonu xool buur ne fala maara a ba nga xamee ne gis na xamiisa woo mbubbam ma xudda xotteef ko min duburin ci gannaaw, xaala wax Xutayfiir ne innahu naka luy mbid ak mbit wala innahu naka wax ji Saliqa waxoon min kay di kun na aji bokk na ci pexe seen yéen jigéen ñi, inna kay da kun nakay pexe seen azimun aji màgg la mu de. Mu ne xam nga lu xewam lii yëpp Saliqa mooy fexe rek moom mooy nar, te jigéen nag borom pexe la moo xam ne waa mu rëy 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 la de. Moo tax seen pexe moom la alquran gën a raglu moos ne pexem saytaane. Saytaane Yàlla nee na pexem mi pexe mu doyadi la, waaye nee na jigéen moom seen pexe pexe la moo xamee ne mu rëy la de. Moo tax saytaane sax képp ku muy yàqal su ko bëggee na mu dëgg daf koy jaare ci mbiram jigéen rek dal lay xam la bëgg ci yow. Ku ko wédd rek laajal Barsisa ki nga xamee ne xal nañ koo jàng ci kanam, ci jigéen la ko jaaree de. Moo tax mu ne seen pexe dafa rëy. Benn waaye nee na moom dafa jàngi woon pexem jigéen ne léegi jigéen xamul mennam pexe moo xam ne mën na ko def ba mu tëma. Romb jigéen ñi ne leen léegi kay noppaliku naa ci yéen, yéen a ngi ci teen boobu di root, waaye xam leen ne carnet bii ma yoree lépp luy seen pexe mu ngi ci de. Benn jigéen ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko léppang fa, mu ne ko léppang fa, xam nga lépp suñ pexe, mu ne waaw, mu ne ko aal ma carnet bi ma xool ban pexe nga ci gën a ragal. Mu daal di ñëw jox ko carnet bi naan ko hubbil, gis nga bii waaye jël carnet ba rek sànni ci teen ba ne ko xanaa jàngaloo woon bii moom. Moo tax seen pexe dafa rëy lool. Yusufa nag Ki nga xamee ne moo ko seedeel jigéen xale la boo xamee dafa juddu wax fi mu juddoo. Yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam Iisaa doomu Maryama wax na fa mu juddoo, kasaalika seede si Yuusufa jile ak ku ñuy wax xale Jurey jiw. Jurey ji benn waay la woon boo xam ne jaamu katab Yàlla bu baax la woon, ba mujj tabax moom ab barabam rek di fa jaamu Yàlla. Léegi benn bis nag yaayam di ko xoo, fekk mu ngi kabaar di julli. Yaayam xoo ko, mu ne sama borom, man de maa ngi jublu sa péey, waaye sama yaay ak may xoo. Mu dellu continuer julleem, yaay ji xoo ko ñaari yoon ñett, xolam dal di jeex rek, mu ne ko maa ngi lay ñaan Yàlla balaa ngaa dee Yàlla na Yàlla xiirtal ci yow ab caga de. Ah, Yàlla dal di nangu ñaanam ga, waaye pour feeñal ci ak kaawteef. Ñu toog bis rek jenn jigéen njaaloo ca dëkk ba ba xam doom, dal di ñëw ne doomam ji Jurey ji moo ko jur. Buuru dëkk bi dal di xoote ne ko nga ne, mu ne Jurey ji moo jur doom ji de. Mu ne ah, kon kii moos di ne day baax baax lu ndekete moos moom kon palaasam bi waaw lii rek la fi nekkee, léegi dañ koy rey. Jurey ji dal di ne waa balaa ngeen maa rey taxaw leen ma dal di julli ñaari rakka. Ñu may ko mu julli ñaari rakka rek dal di ne xale bi yow wax ma ana kan moo la jur. Xale bi tourné ne ko diw sàngam moo ma jur, moo njaaloog sama yaay, ñu taqal la ko waaye duhula ci dara de. Kooko ñu ne kon moom it wax na te fekk mu ngi di xale. Ku Tayfiir nag ne Yuusufa, e yow Yuusufa, aarit dëddal an asa ci lile. Ku Tayfiir ne ko Yuusufa kat mbir mi bu ko nett li mu jëm kaw, yow noppi ci rek ba bàyyil noonu. Waaye wastaxfiri balul yow saliqa li sambiki ñeel bàkkaar sa, ndax innaki naka yow kunti yow minal xaatiina aji bokk nga ci way bàkkaaru ña de. Ne ko Yuusufa yow noppil bu ci waxati dara, saliqa nag yow demal balu Yàlla àq. Kilifa gu lewet la moom itamit. Loolu lépp bi mu ko gisee jéemut a wax jabaram dara, xanaa lu mooy digal ko loo xamee ne moom mooy njëriñ. Su fekkee nga xamee ne lu mel noonu yaa ngi ko gis sa njaboot te nga xamee ne man ngaa muñ, nga dal di muñ teg leen ci yoon woo xam ne waaw dañ ci dal di muccee de, moo gën nga dal di leen di siiwal. Bu fekkee ne nga xam ne mën nga ko. Waqaala dal di wax niswatun ay jigéen fil madinati ca dëkk ba. Ndegete mbir mi dal dinay siiw ba léegi jigéen dëkk bi yépp xam nañ ko ne imraatul asiisi jabaru buur bi dee, waaye turaawidu mu ngi sàkku fataa fa xaleb jaamam ba an nafsi ci boppam de. Asaqafa bokkal na mu ko hubban ak cofeel. Innaa naka ñun la naraa danañu gis ko fii dalaalin ci njumte mu binin bu de aji bidde. Aa waay saliqa moo xam gàcce waay moos jabaru buur buñ day dem di sàkku ab xale boo xam ne xaleb jaam rek la. Ñoom booba gisaguñ Yuusufa, xamuñ nu Yuusufa mel de. Falama sameer ba nga xamee ne dégg na saliqa bi makar yi na ci jëw seen dañ koy jëw, arsalat mu yónni ilay na jëm ci ñoom, wa aadat tam xadoo lahul na ñeel leen mu takkaan am ñam woo xamee dañ koy dagg ak paaka. Du ko defee saliqa bi mu déggee gaa yi ñu ngi nekk di ko jëw noona, mu daal dina jigéeni dëkk bi yëpp dama naa invité ngoon ngeen ñëw pour ma def ak yéen ab reer. Ñoom ñëpp ñu daal di ñëw, mu jox leen nag ñu lekk ba suur, mu indi ku ne mu jox la loo xamee danga koy dagg ak paaka lekk de. Waatat tam jox kulla waahidin képp ku nekk minhun na ci ñoom jigéen ña si kii nan paaka, mu jox leen kenn ku nekk paaka nga téye téye nag sa pom war a dagg di lekk. Wa qaalat tam wax ñaal Yuusufa ne ko uxruj génnal alayhi na ci ñoom de. Fañ nekk di lekk rek mu ne ana Yuusufa, demal ba ca kanam jigéen ñi nga dal di taxaw de. Ah, Yuusufa dal di départ waaxu. Ba mu heggee jigéen ñi dal di janoog moom, ku nekk yaa ngi ngëb sa paaka bëgg a dagg. Waaye falamaara ay na woo ba ñu gisee ko ak bar na woo màggal nañu ko, wala ak bar na woo mbërëgal nañ ko. Waqataana tañ dagg ay deewul na ay loxo seen de. Ba ñu gisee Yuusufa ak taaram ba rek, jigéen ñi kenn ku ne yaa ngay dagg, foog ne pom ba ngay dagg, ndeke yaa ngi dagg su loxo waaye yëguloo ko. Waxul na tañ wax ne asa sell lillaahi ñeel na Yàlla, maa asa déet kile basaran muy mbindeef de, kii kay in asa naka kile déet kile illaa malakun rek malaaka la kërim mu de aji tedd de. Ñu ne waaye Yàlla sell, waaye lii du mbindeef, lii kay malaaka la, te malaaka yëpp sax meluñ ni kile de. Kii kay bu dee malaaka it malaaka ma gën a tedd ca malaaka yara de, ndax ñoom taar bañ gis rek moo leen jommal ba tax ñu mel noona. Moo tax ndey Aysa wax ne jigéen ñi Yuusufa ya ñoom de Yuusufa lañ gis di dagg seen loxo ya, bu fekkoon dañoo gis sallallahu alayhi wa sallam ak taaram kon la ñuy dagg moom mooy seen xol ya de, ndax yonent bi moo gën a rafet foofu Yuusufa. Waaye lu waral nag moom góor jigéen mosut koo gaarlu mooy gannaaw bu mu rafetee noonu it Yàlla daf koo muur, mu am ak wegeel goo xam ne boo janoog moom moos xalaatuloo ko wax caaxaan de, waaye boo jaxasoog moom Xam ne mooy ki gën a nooy ci mboolem bindee fi Yàlla yi de. Moom la borom barsan doon wax naan gàttul, guddul, xeesul, ñuulul, yaram war a tax cëram yépp mat sëkk, buy dox sut la yàllaawu, nga xam ne dafa mat ci gépp ak anam moom sallallahu alayhi wasallam de. Xaalat dal di wax moom nag Saliqa na leen fa saalikun ne kooku le seen ëllësi moo di ki nga xamee lumtu na ni yedd ngeen ma fii ci moom. Ndaw ndaw yéen jigéen ñi de, xale bi ngeen di wax ne moom lay sàkku moo di kólle ki tax ngeen di dagg seen loxo nun moom la de. Léegi nag wala xad raawattu sàkk na mu ko man an nafsi ci boppam fasta sama tem bañ de. Waaye wala illam yafal, wallaay ndem defamu maa amuru la may digal ko te moom mooy mu ànd ak man, kon de layus ji nan na def na tëj ko, wala yëkku nan dana mu nekk mina saaxirina bokk ci wéy ña nga xamee dañ koy toroxal de. Mu ne par force léegi amatuma ci lu may daw nag, comme xam ngeen li xew, kii daal li ma sàkku ci moom dana ko def rek wala danañ ko tëj fële. La yus jënan na rek indiwul shadda, fii nag indi na shadda, waaye fële def noonu asaabun alim, fii nag wala yëkku nan la wax mina saaxirina. Lu tax indiwul wala yëkku nan na? Ngir def ko mu nekk nu tawkiid musaqal comme ni mu defee la yus jënan na, ndax bu fekkee dafa joxe loola kon travaux forcés biñ koy dugal ci kaso gi loolu mën na koo rey. Moo tax nag mu daal di xam ne comme danañ ko tëj, waaye su boobaa nag buñ ko dugal ci fitna boo xamee ne ci biir kaso gi dana tax mu daal di dee. Loolu lépp ngir bëgg goo xam ne bëgg na ko Yuusufa de, moo tax mu daal di wax loola. Léegi nag Yuusufa ba nga xamee ne dégg na loolu moom itamit mu daal di ñaan boromam. Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax benn waa dafa wax ci ab hadis ne képp koo xamee ne jullit nga, booy faatu na ngay ñàkk a yëgi sa dee, dafa mel ni bàyyi ma boo xamee ne dafa dem sàmmi, nga xaar ba bëccëg nga jël bant di ko jam ca ndumbaajal yam bàyyi ca daajam ba, nam koy ñàkkaa yëgee nun ngay ñàkkaa yëgee méttu dee de. Benn buur Yàlla daal di gis yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax hadis boobu yow yaa ko wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu de bëggoon naa xam fu ma koy daliloo ci alquran. Mu ne ko jàngal alquran. Mu daal di jàng alquran ba mu jeex, daal di ne man de gisuma ko. Gisaat yonent ñaareelu yoon, yonent ne ko jàngaat ko, mu jàngaat ko ba mu jeex ne ko gisuma ko. Ñetteelu yoon mu ne ko jàngal suuratu Yunusa de, Yuusufa de. Ba mu ko jàngee baat si fii la xam ne ndéem taarab Yuusufa rek moo tax gaaye dagg seen loxo te yëguñ ko. Kon jaam bi bu ko Yàlla war a faat ba wan ko taar yu ramàgg yam ko dencal, loola mën naa tax du yëg la nga xam ne mooy méttu dee ba de. Xaala dal di wax Yuusufa ne rabbi yow borom sama asijnu kaso gi de ahabu moo gën a soppu ilaya jëm ci man mi maa yad'uuna ni ci la ñuy xooma ilaya jëm ca de. Yuusufa ne Yàlla jigéen ñi daal liñ ma bëgg a def loo ma dem kaso moom moo ma ko gënal de. Wa illa wa illaa tasrif ndem soppiwuloo an nii walis ma kayduwun na ab pexe seen asub kon dana ma jéng ilay na jëm ci ñoom, waa kunte kon danaa mujj nekk minal jaahil na bokk ci way bàkkaaru ya de. Yow de Yàlla bu fekkee ne fexewoo xet li ma ci jigéen ñi de kon danaa am musiba de. Mu ngi lay jàngal ne jaam fu mu toll na wéedu ci Yàlla rek, ndax moom rek moo ko mën a musal. Lam nekk nekk ak ab yonent ak lam jaar jaar ci nii baag moom tax mu mucc tamit teewul wóoluwul boppam, mu ngi wan ne Yàlla na ko dimbale ci ñii rek, ndax lu ko may mu dal di xalaku. Waaye it booba fekk na booba mat gi nga xamee ne moom la doon war a mat ak seegut, ndax su fekkoon nga xam ne mat ga mat na dëgg-dëgg konoon danaan Yàlla musal ma ci kaso gi, waaw te musal ma ci jigéen ñi, ndax Yàlla mënoon na ko musal ci ñaar yëpp. Waaye comme moom moo tànn kaso gi ne kaso la bëgg moo ko gënal jigéen ñi rek, Yàlla dal di koy may lam bëgg ci wàllu kaso ga de. Moo tax yonent ne sallallahu alayhi wa sallam képp ci yéen buy ñaan Yàlla na dal di dogu ci la muy ñaan, bu mu nekk di ñaan naan Yàlla defal ma nangam fekkee moo gën ci man. Waxal li nga bëgg rek te wax Yàlla mu def ko mu gën ci yow, mën na koo def. Waaye moos Yàlla moom dara safu ko, boo ko ne defal ma li gën ci man, moos fekk ñàkk a gën ci yow mu wucc la nga ñàkk dal di xalaku. Loola kon nel may ma rek te def ko mu gën ci man de, ndax man na ko de. Fa sub fa buur ne fasta jaabata nangu la woo ñeel ko rabbuhu boromam ak ñaanam. Fa sarafa tem dal di dëdd tem dal di soppi anu walis ko kay dawul na ab pexe seen de. Innahu naka moom buur huwa moom asamiu mooma di aji dégg ji wax, alaalimu mooma di aji xam jëf de. Su ma badaa topp feeñ nag lahum ñeel leen min baadi maaraaw gannaaw boo xamee ne gis nañ al aayaati tegtal yi wane ne Yuusufa dañ na ba set wecc ci liñ koy tuumaal. Waaye teewul rek ñu ne la yasjunannahu danañu tëj ko hattaa hinin ba jeexab digga wax ji de. Ñu ne daal xam nañ ne Yuusufa deful dara.
Waaye fu mu xaw rek nit ñi naan borom xissa baa ngi, kii la Salixa doon sàkku, kii la Salixa doon sàkku. Dañu ko tey fiir na léegi nañ ko jàpp tëj rek ci kaso gi ba nit ñi fàtte wax ji ma door koo génne de. Wala ma buur ne wa daqale tem dugg maawu ànd ak moom asim na kasa ga fa teyaani ñaari xale yoo xamee ne ñu ngi newoon di liggéeyal buur ba. Kii moo ko daan jox ndox mi muy naan, kii moo ko daan def topp tool ñam wi muy lekk. Fekk li waral loolu, buur bi nga xamee ne moom mooy Rayaan di président bi, dafa xam benn waay bëgg palaasam, dal di ñëw waxtaan ak ki nga xam ne moo koy jox ñam bu muy lekk, ne ko dama laa bëgg a jox poson nga def ko buur bi mu lekk ko dal di dee. Bu ko defee ma jël place bi rek, dinaa la defal nangam, dinaa la defal nangam. Kooka dal di nangu. Fekk xale bi koy jox naan gi mu ngi koy dégg, gis na ko tamit ba muy def ñam wa poson ba. Mu dal di bàyyi ba nga xamee ne xëy na dal di koy jox buur bi rek, ne ko am lekk. Mu ne ko buur bu lekk ndax ñam wi poson na ci nekk de. Mu ne ko ah, loolu li nga wax dëgg la. Mu ne ko amul werante. Kii borom ñam wi it ne ko buur yi it bul naan naanam gi, poson na ci nekk. Buur ne naka lay xamee yéen ñaar ko ci wax dëgg? Waa ci yow taajal sa ndox mi. Mu taaj, mu ne ko naanal, mu naan. Mu ne ko yow lekkal sa ñam wi, ko bañ a lekk. Mu ne ko ah, kon yow kii wax na dëgg. Waaye yow ko ma bañuy fexe fexe ma yaa ngi fa woon, waxoo la ma waxaar ba heure bi de, yéen ñaar ñëpp laay bolante yóbbu ci kaso ga de. Ñoom ñaar ñuñ la bolante yóbbu ci kaso ga. Ba ñu yeggee xaala wax aaduhuma kenn ci ñoom ñaar ne nii naka man araaniya dana ma gis, dana ma gént asiru maa ngi nal xamran sàngara. Man de gis naa ne daal sama bopp maa ngi nal sàngara. Wa qaala wa al aqaru keneen ka te mooy borom ñam wa ne inni naka man araaniya dana ma gént bopp sama amilu dana ma yenu fawqa raasi ci kaw bopp sama xubsan mburu taakulu di lekk ko atayru picc yi de, atayru njanaaw yi minu ci moom. Ñoom ñaar ñu daal di gént. Kii ne gént naa maa ngi nàndal buur bi yore ñetti xelat bu nekk maa ngi koy defaral buur bi muy naan. Keneen man de damaa gént yore pañe xamee ñetti mburu waaye picc yaa ngi koy lekk sama kaw bopp bi. Fekk booba Yuusufa lu waaye gént ci biir kaso gi rek buñ xëyee nettalil ko mu wax leen na muy demee, ñu dal di koy gisee noonu. Moo tax bañ gént gisee seen gént ga ñu ñëw ci moom ne ko waxal ñu ko de, ne ko nabbi naa solo ñu bi taawili ci piréem wa innaa naka ñun naraaka danañu gis la minal muhsinin nga bokk ci way xiwénal ñu de. Xaala wax Yuusufa ne laa yaatiikuma defu dikkal leen taamun ñam tasuqaani wu def na wërsëgal leen ko ci nelaw ilaa nabatukuma ndara bu soloo naa leen bi taawili ci piréem xabla an yaatiyakuma lu njëkk mu dikkal leen piréem de. Saalikuma loolu le seen yéen ñaar bi ma alama nii aji bokk la ca la xamal na ma ko rabbi borom sama, moo dina Yàlla xamal na ma firim gént. Inni naka man nag taraktu bàyyi naa millata qawmin yoonu aw nit laa yu'minuuna ñoom déggamuñu billaay ci Yàlla wahum te ñoom bil aaxirati ci dikk ak àllaaxira hum ñoom kaafiruna way weddi lañ ko de. Wow tabaat tama topp millata abaayiya yoonu baay sama Ibrahima Ibrahim wa Isaaqa ak Isaaqa wa Yaquba ak Yaquba maa kaana nekkut lanaa ñeexal ñu an nusrika ci ñu bokkaal billaay ci Yàlla min sayin ci dara. Saali ko googule wéetal Yàlla min fadlillahi mu ngi bokk ci wu buur alaynaa ci ñun wa ala naasi ak ci nit ñi, walakin waaye li fi nekk ak saran naa ci gën saa bëri ci nit ñi laa yaskuruna santuñ xéwal ak Yàlla de. Borom xam-xam yi ne Yuusufa mu ngi lay jàngal ne bu fekkee da nga am xam-xam mën a firi gént waaye am xam-xamam shariatu mën a digle mën a tere, nga tànn jëfandikoo xam-xamam sharia waaw pour jëriñ ci jaam yi moo ëpp solo de. Moo tax balaa firil gaa yi seen gént gi mu jiital wax yi ak waaraate yi le, mu ne yaa saay bay sijni ee yéen borom ee yéen samay àndaale kaso gi le aar baabu ndax ay Yàlla mutafarriquuna yi di wari teqalikoo xayrun moo gën amillaa wala Yàlla waahidun ba di benn alqahaaru kéene taakoon moo jaamu Yàlla yu bari moom ak jaamu jenn Yàlla ana lu ci gën. Bul foog ne samp ay xërëm rek nag la ca namu. Nit ki daal lépp lu lay soxlaal walis nga dem sa paye borom kooka Yàlla la joo jàpp, bu dee sa daraja la wala xam-xam wala mbooloo waaw wala xalal lépp rek bokk na ci xeeti Yàlla yooyu nga xam ne day tax nit ki wu dëddu Yàlla dëgg de. Maa taabuduuna yéen dee jaamu leen min duunihi lu dul moom illaa asmaan daray tur yoo xam ne samaytumuhaa tuddee ngeen ko antum yéen wa abaakum ak i baay seen maa anzalallahu waslul Yàlla bihaa ci jaamu googa min sultaanin ci wenn naw lay. Yéen dee xërëm yii ngeen di jaamu yéen a ko fental seen bopp rek waaye Yàlla du moo ko indi de.
Kon nag yéen a ci xala ko inil hukmu déet xatte illaa lillaahi ndara di ñeel Yàlla. Moom daal amara digal na Yàlla allah taabudu ci bu leen jaamu illaa iyaahu ndara moom. Saalika googale téet googale wéetalal Yàlla. Wa diinu mooma di diine alqayimu ji de aji jub de, walakin li fi nekk aksara naasi gën jaa bari ci nit ñi laa ya'lamuuna xamuñu loolu de. Yaa saahibay sijni, e yéen ñaari àndaale sama kaso gi de, ama ahadukuma mu ngay firi gént gi ndaal kenn ci yéen ñaar nag moom gannaaw 3 fan dana génn fa yasqi tamu nandal rabbuhu boromam xamran sàngara naka mu ko daan defee. Gannaaw 3 fan rek, ñetti peñe yi nga gis noonu moom mooy 3 fan. Buñ ko amee rek yow dañ la génne ci kaso gi, waaw nga delluwaat sa place. Wa amal aaqaru waaye keneen ki moom it gannaaw 3 fan fa yuslabu dee fi salab ko mu daal di dee fa taakulu te lekk atayru picc yi min raasi ci boppam ba de. Léegi nag yow it mi nga xamee ne yaa doon defal buur bi ñam sa ñetti mbur yooyu 3 fan la nga daal di génn, yow nag moom doo mucc, dañ lay salab nga daal di dee. Bu ko defee picc yi lekk ci sa kaw bopp bi de. Mu xuddiyaa tef na al amru mbir ma ëllëg si mi nga xamee ne testaftiyaa da ngeen hubbulu fii ci moom. Ba nga xamee ne wax na waa ji ne ko yow da ngay dee gannaaw 3 fan rek, kooku ne ko waaye dañ lay nax géntuñ dara. Mu ne ko bu ngeen boo gént, bu ngeen boo ñàkkaa gént, waaye mbir mi moom ni ma leen ko waxee noonu lay xamee de. Waaw ñu daal di toog nag gannaaw 3 fan, buur bi daal di fay yónnee génne leen ñoom ñaar, kenn ko moom ñu delloo ko ca barabam, keneen ka nga xamee ne moom moo des ñu daal di koy yóbbu, daal di koy rey, daal di koy salab nakam ko waxee woon. Léegi Yuusufa nag ba nga xamee ne kenn kaa ngay génn mooy ki war a nandal buur bi, xam na ne kooku moom dana mucc, mu koy yóbbante ci buur ba nag naan ko soo demee nga xamal ko ne ko am na xale boo xam ne ñu ngi ko wacc ci biir kaso ga, tooñu defu dara, xanaa dañ koo tooñ dugal ko fa dee, comme moom mooy buur bu mag bi. Moom la ne waqaalata wax li la si ñeel ki nga xamee ne wanna wóolu na ne annahu naka moom naajin aji mucc la mu minhumaa ci ñoom ñaar, ne ko uskur nii na nga tudd ma inda rabbika fa borom sa, soo demee ci sa sanga ba nanga ko dal di fàttali ne ko wax ko ne ko ne daa rek tëj ko te fekk deful dara de. Bi nga xamee ne wax na loolu rek, ñu ne yonent bi Seydina Jibril dal di wàcc ne ko haa yow Yuusufa ngay doomu Ibrahima, Ibrahim nga xam ne moos adduna yëpp ñoo taxan matt muñ ko sànni, ma gaarlu ko ne ko ndax bëgg nga ndimbal, mu ne soxlawut ko ci mbindeef, mu ne ko bëgg nga ko ci Yàlla, mu ne waaw, mu ne ko xeet likul, mu ne xam gi mu xam lim nekkee doy na walis mu koy xeet liku. Ki nga xamee ne moom mooy Ishaqa dañ ko doon bëgg a rendi ba Yàlla moo ko jot ak am xar ku ko di sa maam. Kii nga xamee ne moom mooy sa baay Yaquba, coono yu nekk ñu ngi koy teg te xeet liku ci mbindeef xanaa ci Yàlla. Yow nga am ci kasu gi at yi rek di xeet liku ci mbindeef. Xamal nag ne Yàlla nee na baatu uskur nii inda rabbika googu nga wax, nga xam ne 10 xaraf la ak ñaar, da nga am 10 at ci kaso gi ak ñaar de door a génn ngir li nga xeet liku ci mbindeef de. Mu dal di fay nekk. Kooka ba mu demee rek loola moo tax ba man ko tudd buur ba, mu ne fa ang saawu te fàttaloo ko a seytaanu seytaane sikra rabbi tudd boromam, fa labista dal di sax fii siñ ni ca kaso ga bidaa si ni dalop ay at. Bi ko defee mu dem dafa amaat yeneen 7 at, mu dal di fekk atam yu njëkk ya, mu dal di nekk 12 at. Waaw ci la ko door di mën a tudd de. Buur ne waqaalata wa almaliku buur ba ki nga xamee ne mooy Rayaan bun Walid ne inni naka man ara gént na ma saba baqaraatin 7 nag simaanin yu di aji duuf yaakuluhunna dana wan na leen saboon 7 nag ay jaafun yu di aji lompoñ wa saba sumbulaatin gént naa 7 bi gub xudrin yu di aji na tax wa uxra ak yeneen 7 gub yoo xam ne yaa bi saatin yu woola de. Man de lii laa gént démb ci guddi, 7 nag yu duuf yoo xam ne 7 nag yu lompoñ ñoo ñëw di leen lekk. Ma gisaat yu doon 7 gub yoo xam ne dañoo meññ rafet lool ak 7 yoo xam ne ñu nga wow defuñ dara. Yaa ayyuhal mala'u e yéen mbooloo mi iftuuni soloo leen ma fii ru'yaaya ci gént sama in kuntum dem nekk ngeen taaburuna di way firi li ru'yaa ñeel gént de. Yéen mbooloo mi firi leen ma sama gént gi bu dee nga xam ne man ngeen a firi gént. Xaalu ñu wax ko ne ko adqaasu ahlaamin ay jaxasoy gént rek la, wa maa nahnu tuddeen ñun sax bi tahwilil ahlaami ci firim ay gént bi aalimina ñi way xam ko de. Loolu lañu waroon a njëkkee, dañoo war na wax ne rek ñun daal mënuñoo firi gént, waaye ñu naan ko loolu moom ay jaxasooy gént rek la de. Alquran foo dégg mu wax ru'ya wala mu ne xulmu la ñuy firi du benn. Ru'ya moom mooy gént goo xam ne am na njëriñ, am na maanaa goo xamee ne Nit ki mën na koo jëriñoo. Loola nag mu ngay bàyyee ko ci péeb Yàlla, ñëw ci koo xamee ne ku yeyoo da xam loola la, wala mu ñëw ci koo xamee ne yeyoo na pour mën koo xamal ngir mu jëriñu ba bàyyi sàggante gam nekk. Waaye bu fekkee nga xam ne axlaam la, kooka nag seytaane moo koy joxe, mooy ay jaxasuy gént yoo xam ne xamul genn nag maanaa de. Moom nag lam firi lam xam kon moom duhut axlaam, waaye ru'yaa la, moom la dal di gis de. Waqaala ta wax ëllësi ka nga xamee na jaamucun na minhumaa ci ñoom ñaar, ka ko doon nandal, fekk ba buur di wax loola gaay di ko tontu mu nga taxaw. Wa dakkaratam fàttaliku baada ummatin gannaaw diit boo xamee ne fàtte woon na Yuusufa, ne ko ana man unabbiukum dana mu soloo leen bi taawili ci aji firéem. Buñ koy fa arsiluni yoon leen ma dem ca kaso ga rek de. Mu ne ko buur, man xam naa koo xam ne bu ma àggee ci moom rek dina ko dal di firi, yéen léegi bàyyi leen ma rek man ma dem ca kaso ga, su ma demee dana ko firi. Ñu dal di koy bàyyi mu dem. Ba mu yegsee ne ko Yuusuf, e yow Yuusufa, aywa siddiqu, e yow dëggalaa koon bi, yow Yuusufa, yow mi nga xam ne dëggalaa koon nga, ndax gis ne lam ko waxoon dara dañu ca. Wala aywa siddiqu, e yow xarit bu dëggu bi. Waaye bu dee xarit la moos, xaritam gi moom dëggalu ko de, ndax fàttali na ko lam ko waxoon ne ko aftina na nga solo ñu fii sabay baqaraatin ci juróom-ñaari nag simaanin yu di aji duuf, yaakuluhunna yooyu dina lekk leen saboon juróom-ñaari ay jaaf ñu di aji lompoñ, wa sabay sumbulaatin ak juróom-ñaari gub xudrin yi di wéy natta, wa uxra ak yeneen juróom-ñaar yoo xam ne yaabi saat ñuy wow lañ de. Laaliya ngir lee man arjooma dellu ila naas jëm ci buur baak mbooloom ma, laaloom ngir lee ñoom yaalamuuna ñu xam firéem gént gi de. Bu ko defee ba mu waxee loolu rek Yuusufa tëb commencé firi gént gi. Xaala wax Yuusufa ne ko tasrawoona da ngeen di bay saba sinina juróom-ñaari at daaban ci toftaloo. Yéen am na juróom-ñaari at yi ñëw ni le yoo xam ne yépp dafay naat. Waaw, na ngeen dal di bay rek te bu leen lott ci mbay ma. Fa maa hasattum lépp lu ngeen góob nag fa daruhu na ngeen bàyyi ko fi sumbuli ca gubam wa ilaa qalilan dara at yi néew ma taakul na te la ngeen di lekk rek de. Su ma yaati topp dina dikk min baadi saalika ci gannaaw juróom-ñaari at yooyu saboon juróom-ñaari at si daat ñuy di wéy tar yoo xamee dafay beekoor, yaakul na danañu lekk juróom-ñaari at yooyu maa qaddamtum la ngeen jiitloon la wun na ñeel leen ci juróom-ñaari at yi naataange ya illaa qalilan dara aji néew mi maa tuusinuuna ca la ngeen denc ko de. Su ma yaati topp dina dikk min baadi saalika ci gannaaw juróom-ñaari at yooya amun at yoo xam ne yu xaas def na xeet li annaas nit ñi fii ci moom. Gannaaw juróom-ñaari at yooyu tamit dana am yeneen juróom-ñaari at yoo xam ne waaw Yàlla ji dana taw bu baax de. Wayaari sunu te da ngeen nal fii ci moom. Bu ko defee loolu mooy firim gént gi de. Yusufa ne leen ne gént gi juróom-ñaari at yu njëkk yi ngeen gis muy nag yu duuf yooyu juróom-ñaari at naataange la. Nag yi nga xamee ne ñoo leen di wan di juróom-ñaar mooy juróom-ñaari at yi beekoor yi. Kasaalika moom la lay firil tamit ci juróom-ñaari groupe yi gub yooyu noonu de. Léegi nag juróom-ñaari at yi nga xam ne at yi naataange la, lépp lu ngeen bay mbay ma dana bëri dana baax, waaye bu leen ko yàq nag. Su ko defee lu ngeen ci soxla rek ngeen jëfandikoo la des denc leen ko pour yeneen juróom-ñaari at yi. Loola tamit dalay jàngal doom xaalab doomu aadama. Danay toll jamono boo xamee ne Yàlla dana la hubbil wërsëg wi lool mu yaatu, waaw dal di bëri. Su baakat bul yàq, suuraaleel ëllëg fa nga xamee ne bis dana ñëw fekk mu xaw a jafe de. Ba tax su baa lépp loo xamee ne du wut sa xaajo rek bul ko dal di jël di ko yàq. Na nga xemale li nga xamee ne moom rek moo lay doy ci xaajo de, pour ëllëg bu ñëwee nga mën caa xettaliku de. Bu mu ko defee nag mu dal di ñëw nettalil ko buur bi. Wa qaala wax almaliku buur bi ne iitoo nii dikkee leen ma bii ci moom, indil leen ma ki firi sama gént gi laa wax de. Falama jaaw ba nga xamee ñëwal na ko rasulu ndaw la, fekk ko ci biir kaso ga, ne ko génnal buur bi moo la soxla. Xaala wax Yuusufa ne ko déedéet, irji a dellul ilaa rabbika jëm sa borom sa, fas alu na nga laaj ko maa baalu niswati ana luy mbiram jigéen ña allaati ña nga xamee ne xataana daggoon nañ ay di yewun na ay loxo seen, ndax inna rabbi naka borom sama naka sang sama bi kay di na ci pexe seen alimun aji xam la ko de. Mu ne ko man kat duma génn ndax dañ maa tilimal, foog ma sital sama der. Léegi nag demal ka nga xamee ne mooy Xutayfiir nga wax ko moom xam na li ma dugal ci kaso gi de ba mu setal sama der bañ xam ne man duutoon damaa def dara de. Xam nga loolu it jàngal na la ne bu fekkoon ne xam na genn ak toppatoo ci lañ ko doon xoo konoon du ñëwee def loola. Du ko defee nag ndax kooku xam na ne mbir ma demee, mu dal di ñëw wax ko ne ko Yuusufa nee na du génn. Lu ko fa téye dañ koo tuumaaloon njaaloo ku def loola. Mu ne Xutayfiir di moo ko fa tëj. Mu daal di yónnee nag ci ñoom ñooña Ne xool ma seen jigéen ñu ñëw moom Rayaan. Ñu dal di xoo jigéen ñu dal di ñëw, mu dal di wax ak ñoom na leen ne ana lu ngeen xam ci mbiram Yuusufa de? Moom la wax ne xaala mu dal di wax ne maa xat bu kunna moo ana luy mbit seen israawattunna ba da ngeen sàkku yéen jigéen ñi de Yuusufa nafsi ci boppam. Waaw yéen jigéen ñi Salixa ak ñi nga àndal, jamono bi ngeen di sàkku Yuusufa ndax fekkoon ngeen ko moom mu jéem a nangu lenn ci la ngeen koy wax de? Xul nañu dal di wax ñoom jigéen ñi ne aa sa sell lillaahi ñeel na Yàlla, maa lim naa ñun de xamuñu àll ci moom Yuusufa min suuyin ci genn ak ñaawteef de. Yuusufa kay xamuñ ci moom benn jëf ju sew, moom kay lañ ko sàkk woon ci moom, moom dafa lànk de. Xaalat dal di wax imraatul asiisi, jabaru buur bi nga xamee ne mooy Xutayfiir, ne al aana léegi nag xas-xasal feeñ na alxaqu dëgg gi de. Mu ne léegi nag dëgg rek moo fi tey ma wax ko, ana man raawattu sàkku na ma ko an nafsi ci boppam, wa innahu naka moom Yusufa la mina saadiqina aji bokk la mu ci way dëggal ña de. Lam wax ne maa ko sàkk mu bañ, loola dëgg la de. Yusufa nag ñu wax ko loolu, mu door a waaj nag dal di ñëw pour nag wuyu si buur. Mu ne saalika googuleeg dañ te lu may sàkku li Yàlla ma ngir na xam buur bi ne an nii naka man lam aqunu wuru juma ko ci ñoñom bil xay bi ci fàddu, waa na laa ak naka Yàlla laa yahdi di jubal kay dal xaa inna pexem way wuruj ña de. Moom Yusufa ne li tax may sàkku noonu nag pour ñu leeral sama mbir ma door a génn, ngir sang bi xam ne man mosuma ko wuruj ci ñoñom, waaye nit ñëpp xam ne Yàlla moom duut koo xamee ne dana xéwénal pexem koo xam ne wuruj kat la de. Su ko defee Yusufa nag dal di pare nag génn, sangu nag ba set, sol ay yéreem, dajale waa kaso gi, na leen ne maa ngi leen di ñaanal Yàlla mu ñëw mu bëgg lu leen xolu ñi nga xamee ne ñu baax lañ ba ñu leen di yërëm. Ne leen kër gii di kaso moom mooy bàmmeelab ñuy dund, kër gii di kaso moom mooy barabam ndokku noon, ku fa dugg rek say noon dal di lay ndokku. Mu ne leen waaye maa ngi ñaan Yàlla tamit mu leen di xamal xibaar yi de. Ñu ne looloy sabab ba tax boo demoon tey ca kaso ga xibaar buy xew ci dëkk bi rek ñoom ñoo la koy njëkk a xam de. Buur nag ne wa maa ubarri'u dañ te lu ma nafsi bakkan sama, ndax inna nafsa naka bakkan la amaaratun dégli haa koon la mu bi sooy ci ñaawteef de. Mu ne leen boo gisee nag may def li lee duwut wane ne man dama am lu may tànn sama bakkan naan nii laa toll ak ne le, déedéet, ndax bakkan moom day digle haa koon lu bon, illaa ma rahima ndara ba yërëm na ko rabbi borom sama, inna rabbi naka borom sama xafuurun jéggalaa koon la mu rahimun yërëmaa koon la de. Yàlla ne mu ne moom Yàlla day jéggale day yërëm. Waaye gis nga wama ubarri'u nafsi la wax, waaye ba muy waxaa def na inna nafsa, waxut inna nafsi, ndax mu ngi lay jàngal suluk yi ni mu wutee. Yonent yi ñoom ñëpp seen suubu waaye ñu ngay déparé ci nafsul mutmainna. Koo xam ne duwuloo ak ab yonent nag yow yaa ngi déparé ci nafsu amaaratun bi sooyi. Bakkan yi juróom-ñaari bakkan la yoo xamee ne jaamaam yépp ci foofu la ñuy dalee. Bi ci njëkk moom mooy amaaratun bi suu, nga xam ne dafay digle a kon lu bon. Booba moom la Busiri doon wax ne ana kan moo koy delloo ci bakkanam bii nga xamee ne moom moo koy digal lu bon de. Man lii bara di jimaayi min xawaayatiha kama yuraddu jimaawul xayli bi lujumi, nga xamee ne dafay dal di màmm rek lu bon rek lay digal boromam. Bakkan booba am na beneen boo xamee ne mu ngi ca gannaawam, muy nafsul mulhima ka saalika, nafsu boo xam ne la waama la. Nga dem ba nga xamee ne nafsu boo xam ne mooy mutmainna, raadiya ak mardiya ak kaamila. Juróom-ñaari bakkan yooyu nit ki foog mu dal di koy sóob ci yoonu Yàlla bam jeexal ko door a nekk ku mat de. Képp koo xam ne jox nañ ko nubuwatu nag moom mu ngay dalee ci nafsu ba nga xam ne mooy mutmainna. Ku dut moom nag yaa ngay dalee ci nafsu ba nga xamee ne waaw moom mooy amaaratun bi suude. Su ko bëggoon a jàngal nag tey dafa mel ni baykat bi nga xam ne daa dem dal di jëf sunam ci tool ba ba mu paree foofa sunna si yëpp dal di sax nafsu amaaratun bi sooyee ngóog, fokk nga dal di ñëw suqi loo xam suqi bi wëcci bale mu màgg. Kon bakkan bi fokk nga ñëw dal di koy dagg bàyyi ko, sinon rek mu dal di nag lay xalak. Soo ko daggee ba pare nag yaa ngi moom yaa ngi koy toppatoo, mu ngay màgg ba xëy dal di focci. Ñaare la bakkanangoog bu foccee ba nga xamee ne guba mat na nag nga gis ne pepp ma lépp a nga fa, waaye taxul mu neex a jëriñoo ndax ànd naag xetax ànd naag cuqit ak yëpp. Nga daal di koy dagg mu bàyyeekoo ci fa nga xamee ne moom mooy waaw gattax ba, moom mooy beneen nafsu bi. Nga ànd ak gub ba daal di koy bojji tàqalik ngoog beneen nafsu, nga daal di jël pepp mi dem soqu xetax ki lii daal di génn, muy li nga xamee ne mooy génn ci boo soqee cox bi daal di génn, tàqali nga ak beneen bakkan. Waaye nag foofu nag la daal di nag Yonent yëpp déparé ku dul ñoom foofu nga leen di dabee, nga door a jël nag dem sebeti ba mu set, dal di def li nga xamee ne moom mooy sunguf. Foofa lay matee nag. Koo xamee ne bëgg ngaa cegri, ñii bëgg a cere, ñii bëgg a def luñ bëgg a def, jëriñoo ko. Fekk bakkan yeeg gut foofa ci péyeb Yàlla rek, des na ci jaam bi mu dal di gën a góorgóorlu de. Jombut nag Yàlla mu dal di cay may jaam, yóbbu ko nam ko neexee. Yàlla nañu ko Yàlla yombalal de. Waqaala dal di wax almaliku buur bi ne iitoo nii indi leen bii ci moom, astaxlisu ma jagoo ko li nafsi ñeer bakkan sama. Mu ne leen dem leen indil ma ki firi sama gént gi, bu ñëwee rek man ma dal di koy jagoo walis nit ñi de. Moom mooy aaday buur, lépp lu nit ñi di yéem daal bu yeggee ci loxoom rek moom mu dal di jël ne moom de. Falama kallamoo ba nga xamee ne waxee na ko, xaala dal di wax ko ne ko innaka naka yow al yawma tey makiinun aji darajewu nga la day naa fi ñun aminun aji wóolu nga de. Yuusufa daal di ñëw, bi mu yegsee fekk buur bi nga xam ne mooy Rayaan am na 70 làng yoo xam ne dégg na ko. Wa Yuusufa nag moom dégg 70 làng ak ñaar. Dafa yegsi wax ak moom arab, buur bi tontuwut ko. Mu wax ak moom ibrahima, buur bi tontuwut ko. Mu wax ak moom ci yeneen làkk yi, buur bi doon koy tontu de. Mu ne ko waaw, làmmiñ wi nga njëkk wax ak man muy arab, ban làmmiñ la? Mu ne ko làmmiñu sama maam Ismaayila la, arab moom laa de. Mu ne ko ibrahima nag sama làmmiñu baay la de. Dal dina ko nag nett liyaatal ma gént gi. Mu nettali ko gént gi ni mu ko waxee woon. Mu ne ko waaw, loolu de moom xam na solo, waaye nag ana mbir mi nga xamee ne mooy mbiram suuf si, mbay gi dal di xaw yoon, ana kan laa ko mën a teg? Moom la ko ne ijaal nii na nga def ma ala xasaayinil ardi ci maa ngi sinu suuf si, ndax inni yee naka man xaafisun aji wëttu la ma ko alimun aji xam laa ko de. Yonent ne Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bu fekkoon nga xam ne laaju kon fal ga kerek kerek lañ koy jox, waaye ba nga xamee ne laaj na ko fal gi dal dinay toog lu mat xat ñi door koo jox de. Ñu ne dugg na ci kon daga nag laaj ak fal, su la nekkee ne wóor na ne soo ca jotee danga ko dal di xéwénal na mu waree, kon dagan na nga laaj ko. Waaye su fekkee nga xam ne nag duur ne danga koy mën a xéwénal, xanaa sa bakkan rek a tax laaj ga moom duur lu islaam daganal de. Moom lay wax ne ko ne nag ma def ma toog ci barabab suuf si, ndax man danaa ko wëttu. Buur ne ka saalika naka ñu xéewalalee Yuusufa mu génn ci kaso gi. Makkan naa lañu jàppandalale Yuusufa ñeel Yuusufa fil ardi ci suuf si Misra, yatabawu dana mu wàcci minaa ci suuf si ay suye saw fu ko soob de. Yàlla dal di koy may nag moom Yuusufa, gannaaw bu ko buur bi génnee Rayaan, dal di wàcce ki nga xamee ne moom mooy Xutayfiir, dal di fal Yuusufa barabam de. Gannaaw bu mu xamee xat bi ko defee Xutayfiir nag mu jënawam dal di faatu. Ki nga xamee ne mooy Saliqa continue nag ci li nga xam ne mooy bëgg ak Yuusufa de. Waaye Yàlla nag ne musibu danañu jotale bi rahmat naa ci yërmande sunu man na saaw ko nu soob, wala nu diwo duñu sànk ajaral moos ni ne pay ak way xéwénal ña de. Ñi nga xam ne xéwénal nañu ñooñu Yàlla du sànk seen ak pay. Xéwénal nag moom mooy jaam bi jaamu Yàlla na ko yonentu firee ba mel ni da koy gis. Bu fekkee mënu ko nag na jaamu Yàlla boobu te xam ne Yàlla mu ngi koy gis, mooy lépp lu mën a xew daal da nga rafetal jaamu ga rek de. Yuusufa nag dal di fay nekk ba mu bayee ba 7 at ya pare, ñu dal di am marchandise moo xam ne mu jéggi dayo la ci bari. 7 at yi bekkoor yi ñëw, nit ñi commencé di jéggi si. Yuusufa nag ne at mu njëkk mi du ma jël dara lu may ak ay diinaar rek lay jël de ak i dërëm. Ñu jaay ko lañu amoon lépp ci diinaar. Atam ñaar ma mun leen takkaay rek lay jël ak i or, ñu dal di koy jaay loola. Atam ñetteel ma mu ne leen seen daxaaba yi, fas yeeg jur yeeg yépp moom lay jël rek de, ñu dal di koy jaayee loola. Atam ñeenteel ma mu ne leen pàkk yi ngeen am, waaw, ak garab moom lay njëggee, ku bëgg ma njëggal la daal pàkk ngay joxe. Ñu dal di koy jox loolu lépp. Atam juróomeel ma mu ne leen seen jaam yi ngeen xam, waaw, moom lay jënd de. Su ko defee ko am jaam daal boo ko joxee dañ la jëggal, koo xamee ne amuloo jaam, waaw, kenn du la jëggal de. Ñu jox ko la ñu amoon ci jaam yépp. Atam juróom-benneel ma muy leen seen doom yi ngeen may jox, ñu jox ko seeni doom. Atam juróom-ñaareel muy leen nag seen bopp yéen de. Nga xam ne mujj na Misra ñépp ay jaamam lañu, moom mooy sang bi de. Boo ko defee mu dal di yore loola. Buur ne wala ajrul aaxirati, waaye yorab àllaaxira xayrun moo gën li la si na ñeel ña nga xamee ne amunoo gëm nañu wakaanoo teñ nekk yattaquuna di ragal Yàlla de. Aduna dee loo fi xam lu mu bëri bëri yow jullit bi, boo ko nag léegi la Yàlla denc àllaaxira da ngay xam ne duhul dara de. Moo tax yonent ne aduna bii kasob jullit la, waaye àddina yéeféer la. Hasan Zeynul Abidin Romb benn yahud boo xam ne mu ngi ñàkk, amul dara lum def, nga xam ne daanaka ay xawraam taxul koo suturaal, mu ngi nekk ci ab seen diwut lu muy lekk. Mu romb ko nag ak moom gawaram gu réy googu, mu ne taxaw leen, taxaw leen, gi gawar gana. Ñu ne ko sëtab yonentu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy dem. Mu ne taxaw leen ba ma laaj ko. Mu taxaw, mu ne ko am na hadis bu ma jot ma jëlee ko ci yonent, ndax wér na? Mu ne ko lana? Mu ne yonent nañ ne moo ne àddina bi àddina bi daal àddina ab yéeféer la, waaw, di kasoog jullit. Mu ne ko yonent moo ko wax kay wér na. Mu ne ko kon yow moos, yow miy jullit, lii nga nekkee mooy kaso, man yéeféer bi lii ma nekk moom mooy àjjana. Mu ne ko noonu ab Yàlla bi du niñ ko firee de. Yonent dalaa bëgg a wax ne jullit bi lu ma am ci àdduna lu mu rëy rëy rëy, boo ko nattalee xéwal gën a Yàlla dencal ci àllaaxira, daa mel ni ci kaso nga nekk. Yow li nga nekk ci àdduna lum coono coono, yow mi yéeféer, boo ko nattalee mbugal mi lay xaar, daa mel ni àjjana nga nekk rek de. Kon loolu moom mooy kaso jullit la, waaw, di àjjana yéeféer. Yàlla ne pay ak àllaaxira moo gën de, ñi ragal Yàlla ñun ñoo koy am. Wa jaatu dikk nag ixwatu Yuusufa, mbokki Yuusufa ya. Yuusufa moom itamit xiif ba dal dem ba yegg Kanaan ci réewam. Ay mbokkam ñoom itamit dal di préparé, ñoom itamit dégg ne am nañ buur boo xamee ne mu nga nekk fa Misra, dafay dal di jëggalaate, ku dem mu jëggal la, te ñoom xiif nañu. Booba Yuusufa bu xëyee suba teel day sol ay yiréem, yirey buuram. Am na fas woo xam ne day ngexal, ñëpp dal di koy dégg. Mu dal di ñëw di yendoo nattal nit ña ba ngoon jot mu dem ci këram. Waa bu yeggee nag sumi yére yooya, sol yére yoo xam ne daf koy jaamoo Yàlla, fanaanu jullil Yàlla ba bët set. Noonu la doon defee. Bi ko defee nag bis mu romb Saliqa. Saliqa fekk boobu mu ngi sëlmaxa am koy xomat. Mu ne waa ki may romb noonu kana? Ñu ne ko Yuusufa. Mu ne Yuusufa, joor ko joor, Yuusufa déggut ko, mu dem ñetti fan, ñetteele fan ba Saliqa ne cooy Yàlla, moom de mooy ki nga xamee ne moo mën a toroxal buur ba mu ko moyee, waaye moo mën a yëkkati ab jaam ba mu ko toppee. Yàlla déggloo kàddu woowu Yuusufa. Mu ne ki wax loolu yóbbul leen ma ko sama kër bu ma ñëw de. Ba mu wàccee ca ngoon nga dal di ñëw bëgg a julli, xelam daj ko. Mu ne ana ki ma waxoon nañ ma ko indil? Ñu dal di koy indi. Mu ne ko yow akan? Mu ne ko ay Yuusufa, xàmme woo ma? Mu ne ko mukk, mosuma laa xam. Ah Yuusufa, li ma daj ci yow yëpp xàmme woo ma? Mu ne ko mosuma laa xam. Man a Saliqa. Mu ne ko hee bopp fitna ji, kon yow yaa ngi dund ba tey? Mu ne ko Yuusufa, moos ak li ma daj ci yow ak may xañaanee dund naan ma yaa ngi dund ba tey. Saliqa, an sa taar ba? Mu ne ko jooyee naa la ko ba mu jeex. An sa alal ja nga bëri amoon yëpp maye naa ko ngir yow de. Ku ma dégg mu ne Yuusufa rek ma tibb may ko ba xamee ma dara léegi. Dafa bëggoon Yuusufa ba nga xam ne bu fekkoon daa gaañu sax, deret ji bu tuuru ci suuf day bindu Yuusufa, waaw, ngir cofeel gu tar. Ku ñuy wax Majnunu Layla àggoon na fa. Moom dafa nopp benn jigéen bu ñuy wax Layla, nopp ko nopp ba nga xam ne nopp gi kenn xamul nu mu toll. Benn bis rek mu daal di nag de dafay dem seeti ko, ñu xabal ko ak giléem, mu dem ba ca àll ba gisul Layla, waaye xaj boo xam ne kër Layla la nekkoon la gis. Mu wàcc giléem gañ ko xabaloon, rendir ko xaj ba. Ñu ne ko lii? Mu ne nopp Layla rek moo tax ma rayal ko de. Kon loolu la sufiyanke yi di wax ne nit ki noonu la war a bëggee nag Yàlla, ba nga xamee ne dafay xàgg ci jeex ci Yàlla. Mos naa tontu moom Majnunu Layla ay nit yoo xam ne dana naa romb ñu ngi julli, mu romb leen dem. Ba mu dëppee gaa yi téye ko ne ko yaa ñàkk yar, romb ñi moos ñu ngi julli nga jaar suñ kanam, teggi woo ñu, nuyu woo ñu. Mu ne fu ma leen romb? Ñu ne fii. Mu ne ah yéen de moom bu ngeen meloon ni man kon li ma dal dana leen dal. Ñu ne lan? Mu ne ki ma doon seeti dama ko bëgg ba nga xam ne moos romb naa te gisuma leen. Yéen bu ngeen bëggee woon Yàlla noonu kon danaa romb du ngeen ma gis de. Kon nit noonu la war a toll ci bëgg Yàlla. Yàlla nañu ko Yàlla may ci boppam. Saliqa nag Yuusufa wax ko loolu, ne waa léegi xale bi jëlal Saliqa mi la yóbbu, lu mu bëgg rek nga defal ko, tem dal di dem. Saliqa ne ko sama xaajo yow rek yaa ko mën a faj. Mu ne ko naka? Mu ne ko nga ñaan Yàlla mu delloo ma sama taar ak sama ndaw ta nga takk ma, loolu rek laa bëgg de. Mu nar a bañ, Jibril ne ko nangul. Mu dal di ñaan Yàlla defal ko loolu. Mu fekk Saliqa ndeke mosta xam góor de. Mu dal di ànd ak moom, mu amal ko ñaari doom yu góor ak benn doom bu jigéen. Doom bu jigéen booba moom mooy Rahmatu ka nekkoon jabaru yonent Yàlla Ayub bin xale jàng de. Moom la buur nag ne ñoom mbokk Yuusufa yi ñoom itamit xiif ba dem na seen dëkk, ñu ngi dal di ñëw. Fa daqaloo teñ dugg ale ci moom, fa arafoom tem xam leen Yuusufa, wahum te ñoom munkiruna way fakkaleen la woo ci moom de. Yuusufa bi ñu yegsee rek mu xàmmee ne ñii waa Kanaana la. Ñu ne ana naka la ko xàmmee? Ñu ne daa wax ak ñoom ci Ibraan, ci la dal di xam ne ñii waa Kanaana la. Ñu ne déedéet, dafa tegoon ñoo xamee ne ñooy roju, ku ñëw ñu xam fa nga bayee ko.
Bañ yegsee dal leen yéen ana fu ngeen bàyyee ko, yéen da ngeen a mel ni ay jawaasiis, muy ay agent secret ngeen. Ñu ne ko déedéet, ñun kay doomu yonent Yàlla lañ Yaquba bàyyee ko fa Kanaana de. Moo tax mu daldi leen di xam, waaye ñoom booba xamuñ ko woon, ndax jàpp ne Yuusufa dee na bu yàgg. Wala maa jaasum ba nga xamee ne nattal na leen bi jaasim ci natt seen, xaala dal di wax na leen iitooni dikkee leen bi àqin ci mbokk lëkkum wu ñeel leen min abikum ci baay seen. Ñu ne bi mu leen taxaw ganalee nag ba pare, daf naa laaj ne leen man ndax yéen nii ngeen tollu? Ñu ne ko déedéet, ñun de fukk lañu woon ak ñaar, kenn ka nag moom dee na ci jiiri ji ñu koy wax Yuusufa, waaye nag amoon nag benn rakk boo xamee ne mooy Bunyamin, moom la baayam yore, moom lay defee. Léegi nag moom moo nekk ci kër ga. Mooy leen ndax wax ngeen dëgg? Ñu ne ko waaw. Mu ne bu fekkee wax ngeen dëgg, su ngeen fii dellusiwaat indi leen ma seen rakk jooju noonu de. Fekk boobu daa bëgg a gis rakkam, waaye bu fekkee indiwu leen ko, kon nag bu leen ma jege de. Moom la leen di wax ne yiitoo nii dikkee leen ma bi àqin ci mbokk lëkkum ñeel leen min abikum ci baay seen rakk jooju ngeen di wax na ñëw bu ngeen di ñëwaat. Alaa taraw na du gis ngeen ne anniye naka man fii dana matal alkayl ak natt, xam ngeen ne man ku mën a natt natt bu mat laa, waa nata man xayrul munsaliina maa gën ci way gën a laya de. Fa in lam teewtuuni ndem indil leen ma bii ak rakk jooju ngeen di wax, falaa kayla di tam njëgg lëkkum di ñeel leen xen di fa man, wala taqarabuni te bu leen jege ma de. Boo ko defee nag su ngeen demee te indiwu leen ko, kon bu ngeen ñëwaat fii sa kat, ndax su ngeen ñëwee du ma leen defal dara, ndax damay xam ne ay waxkat lu dëgg ngeen. Xaaloo ñu ne ko sa nu raawidu danañu sàkk ko xanu ci moom abaawu baayam, dañu wax baayam mu jox ñu ko, way naa naka ñun la faayilu na way def lañu loolu. Wa qaala dal di wax li fityatihi ñeel xale ferom ba ne ko ijaalu def leen bidaatum ay njëg seen fii rihaalim ci sëf seen. Ba mu leen sëfalee ba mu leen nattalee ba pare, mu wax ña nga xamee ñooy liggéey ak moom ci ay xaleem ne leen ñii kat xaalis biñ joxee na ngeen ko dugalaat seen sëf yi bu jag buñ ko yëg de, laalum ngir lee ñoom yaarifuuna danañu xam ko isam xale boo ndem dellu nañ ilaa ahlim jëm ci ñooñ seen, laalum amaana ñoom yarji'uuna danañu dellu si de. Ndax bu fekkee dem nañ baag wàcc seen sëf, buñ génnee gis na seen xaalis yi dugal nañ ko ci, kon duñ ko teeloo lekk, ndax mën nañoo jàpp ne dañ ko fàtte, loolu dina doon sababu ñu dellu si waat de pour delloo si ko. Falama rajahu ba nga xamee ne dellu nañu ilaa abihim jëm ci baay seen, xaalu ñu dal di wax ne ko yaa abaana ay yow baay suñu, mu ne atreef na min naak ñun alkaylu njëgg ma. Ñu ne ko baay ñun kat buur bi njëggal nañu, waaye wax na ne buñ demaatee du ñu njëggal de. Ah lu tax loolu? Ne xanaa nañ ko yóbbaale suñu rakk Bunyaamin, kon nag fa arsil hebalal maanaa ànd ak ñun aqaanaa mbokk suñu kii Bunyaamin, nattal ñu daal di nattu, nattal ñu njëgg, wa innaa naka ñun laa sunu wët lañ la woo ci moom de. Bàyyil Bunyaamin mu dem, bii moom danañ ko wëttu dara du ko dal. Xaala wax Yaquba ne leen hal amantukum wóoluwuma leen alee ci moom illaa kama amintukum naka ma wóolu woon leen ala aqi ci mbokkam min qablu ci njëkk, ndaxam yéen kat kóolute gi ma amoon ci Yuusufa ci yéen bu ko raw man ma ko am mukk ci ki nga xamee ne mooy Bunyaamin ci yéen, te ba ma leen wóoloo ci Yuusufa sànq ngeen ko de, moo tax su ma koy wëcc ci duut yéen laa ci yaakaar. Fallaahu yàlla daal xayrun moo gën yi san ci aji wëttu, wa huwa te moom arhamur raahimiina mooy aji yërëm way yërëmee de. Man kay su ma koy wëcc it dama koy wëccee yàlla rek, ndax xam naa ne mooy ki mën a wëttu, waaye duut yéen moo tax ma koy wëcc de. Ñu wàcc seen bagage nag dal di hubbi. Buur ne wala maa fattawu ba nga xamee ne hubbi nañu mataawum ay bagage seen, wajadu ñu fekk bi daatum seen njëgg rudat doo def koy leem jëm ci ñoom, ñu gis ne seen njëgg ñu yóbbu woon pour jënd delluwaat nañ leen ko. Xaalu ñu daal di wax ne yaa abaana e yow baay sunu maa nabqi ana lu ñuy sàkkul ci tedd ak buur gi de, haasi li de bi daat naa njëg sunu la rudat doo def na ko ilee naa jëm ci ñun de. A baay buur bi baax moos jaay ñu ba pare bàyyi ñu suñu njëg de, kii daal kenn gënu koo sell. Kon nag léegi wa namiru danañu nattal dana naa ñun ñoom suñu bàyyi ñu rek ñu daal di dem ànd ak suñu rekk, su ko defee ñu daal di njëggal ñi nga xamee ne ñooy suñu ñooñ. Wanaa fus dinañ wëttu aqaana mbokk suñu, wanas daaru danañu delleeku kay la bàyyi njëggam ab gëlëm de, te moom mooy gëlëm ak Bunyaamin gi. Saalika loolu le kay lu njëgg la yesiru guddi aji jàppandi de. Xaala wax seen bàyyi ne lan ursilhu yónnituma ko maakum ànd ak yéen hatta tuutuuni ba ta ngeen joxee ma maw si xanaa dëhël mi na laay bu tukkee koo fa yàlla, te mooy na ngeen gëñ ne laan tuuti yéen da ngeen ma dikkee bii ci moom illaa ay yuhaata bikum ndare xale geef leen de. Yéen leen daal mooy tax ma nangu koo bàyyi, da ngeen may gëñal ci yàlla ne su ngeen àndeeg Bunyaamin da ngeen fexe ba mu ñëw, wala bu fekkee ne daal du ñëw day fekk ne kon yéen ñëpp la ñuy boole xalak rek.
Ngeen ñàkkaa ñëw waaye du ngeen ñëw bàyyi ko fa. Falama atawu ba nga xamee ne jox nañ ko mawsiquhum ak kóllëre seen, mooy bañ gëñee ci Yàlla ne ko dinañ def loola. Xaala dal di wax Yaquba na leen allahu Yàlla kat moom de wakilun ku ñu joyal la mu mbir, wala wakilun aji seede la mu alaa ma naqulu ci li ñu wax ma ak yéen de, li ñu wax man ak yéen ngeen gëñ ko waat, Yàlla moom seede na loola, su ngeen matlu dana ko jëflante yéen. Wa qaala dal di wax nag ne yaa bunayya, yéen samay ndoom, laa tadxulu bu leen dugg min baabin ci buntu waahidin ba de benn, wa duxulu dugg leen min abwaabin ci buntu mutafarriqatin leen ñu tàqalikoo de. Wa maa uxni jëriñu ma nag ankum ci yéen min laay ci Yàlla min sayin ci dara, inil hukmu déet xatte illaa lillaahi ndara di ñeel Yàlla, alay ci Yàlla tawakkaltu la ma dëhërlu, te wa alayhi ci moom falee tawakkal na dëhërlu ca al mutawakkiluuna way dëhërlu ye de. Ba mu leen joxee Bunyaamin ne leen léegi dem leen, waaye nag su ngeen demee bay bëgg a àgg Misra, bu leen ànd yéen ñëpp duggee benn buntu, fukki doomi góor ak benn, ñu ne moos ku leen jur, ñu ne lii yëpp benn góor leen jur, loola moom bu ma xam de, na ngeen dal di ku nekk wut ab buntu boo xamee ne fa lay jaaree de. Ñu ne mu ne leen waaye nag loola duwut nag dama ko def ngir man leen di jëriñ dara. Ñu ne lim leen ragalal moom mooy bët. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su fekkoon xam lu mën a jiitu dogal, kon dañuy wax ne bët moom mooy li mën a jiitu dogal de. Moo tax mu ne bu fekkee da ngaa xool bët sa mbokk bëtab yéemeel, mu ne na nga dal di wax baarakallaahu fii, su ko defee loolu dana ko dal di fanqal gaaf ga. Nee na it koo xamee ne gis na lu ko yéem na dal di wax ne macha allah la quwwata illa billah, su ko defee dina dal di demee lépp loo xamee ne musiba la de. Daan na ñaanal Hasan ak Huseenu di leen muslu ci lépp loo xam ne moom mooy bët ak seytaane de. Bu ko defee nag Yaquba ne leen kon jaare leen ci bunt yoo xam ne dafa fasanti ko. Loola tamit tey jii tamit nit ki na ci jàngee ne say doom yëpp bu leen dugal ci mel na mbir, ñii nañ nekk ci lële, ñi leen nekk ci lële, ngir su ko defee ñoom ñëpp ku nekk sa mbir bu dal di am njëriñ rek mu dal di baax de. Mat la dal di ñëw, ñu dal di dem nag de. Bi ko defee ñu dal di yegg si fi nga xamee ne moom mooy Misra. Wala maa daqalu ba nga xamee ne dugg nañu nag minay su amaruhum ca fa digal na leen ko abuhum baay seen, mooy ñu jaar ci bunt yoo xamee dafa wuutee. Maa yux nii maa kaana nekkut yux nii du jëriñ anum ci ñoom mi na laay ci Yàlla min sayin ci dara. Nee na la leen Yaquba digal noonu duwul ne nag moom dafa mën a fànq dara lu Yàlla dogal ci nit ki de, ilaa li fi nekk haaji tan haaju rek fii nafsu Yaquba ci nag ci xolub Yaquba xaddaa bu faj na ma ko. Li Yaquba yéene woon ci ñoom rek mooy ñu am jàmm, Yàlla defal na leen jàmm jooju ak wan leen ne Yaquba ku leen sopp la. Wa innahu naka moom Yaquba la tu aynin borom mu xam-xam la, li ma allamnaahu ñeel la nga xamee ne xamal nañ ko de, walakin aksara naasi li ci gën a bëri ci nit ñi laa yasku laa ya'lamuuna xamuñu de, li gën a bëri ci nit ñi xamuñu de. Wala maa daqalu ba ñu duggee ala Yusufa ci Yusufa, awaa mu tàpp Yusufa ilay jëm ci ak xawu mbokkam. Xaala tam nokk ne ko inni naka man ana man aquka maay sa mbokk de, falaa tabtais bul naagu bul naqarlu bi maa kaanu ci lañu nekkoon yaamul di ko doon jëf de. Ba nga xamee ne gaa yi dem nañ nag, Yaquba bàyyi na leen dem nañ, ñu ngi ànd ak Bunyaamin. Yusufa nam def na ba dal di jël yaa Bunyaamin ci ñoom. Yusufa dafa xaar bi waxtu lekk jotee, mu ne aywa mboolem ñu bokk ndey daal nañ bokk bool. Bi ko defee ñoom ñëpp ñu daal di bokk bool, ñoom ñu bokk ndey. Bunyaamin daal di jooy. Yaquba Yusufa ne ko looy jooy? Mu ne ko ñii de man bokk ma ak ñoom, te sama mbokk ma dafa daal di dee ci àll ba moo tax lu lay jooy. Mu ne ko xanaa yow bëgguloo bokk ak man? Mu ne ah kay, yow kay ku ne bëgg naa bokk ak yow, waaye nag Yaquba jur la, Raahil jurul la. Mu ne ko waaye nañ bokk lekk rek de. Ñu def noonu ci ndékki, def ko ci añ, def ko ci reer. Ba tëdd jotee mu wax loola, ñooñu daal di tëdd. Bunyaamin jooy, mu ne ko kaay bokk ak man ñu fanaan. Boo ko defee ci guddi gi nag lay waxtaan ak moom, ne ko nag yow nga ne noo tudd? Mu ne Bunyaamin. Mu ne ko yow ndax am nga doom? Mu ne waa am naa ñetti doom. Noo leen tuddee? Mu ne kenn ko Yuusufa, kenn ko Xamis, kenn ki Sihbu. Maanaam kii Yuusufa laa ko tuddee, kii ma tuddee ko mbubu Yuusufa ma, kii ma tuddee ko till gañ wax ne moo lekk Yuusufa de. Ah loolu lépp lu ko waral? Mu ne xanaa fàttali ko Yuusufa rek moo tax may def noonu. Mu daal dina ko man may Yuusufa de. Mu ne ko yowee Yuusufa? Mu ne waaw. Mu ne langam ne ko kon nag man du ma ñëweeti. Mu ne ko waaw, waaye nag noppil rek, dinaa def pexe moo xamee ne da nga tax nga toog, waaye su fekkee def ma loolu kon day gën a diis suñ baay. La gaa yi lañu gaa yi doon def yëpp nag bu ci xolati dara bu mu la naqari. Gis nga ak mbaax noonu la, waxtu woo demee ba nga xamee ne jekku nga, da ngay jéggal ñi nga xamee ne ñoo la doon tooñ, waaye bul jekku mukk di dal di jekkali de. Moom loolu la ko dal di jàngal ne ko noppil, te itamit nga dal di muñ, bu la am benn jafe-jafe boo xamee dina nekk ci yow de.
Falama jaasum ba nga xamee ne nattal na leen bi jaasim ci nattuwaay seen jaala mu def asiqaayata saa si buur ba ci seen firéele ak yi ci laxas ak mbokkam ma de. Ba nga xamee ne nag bët seen na, ñu daal di waxtaan ak ñoom ba pare njëggal leen nag. Mu daal di wax xale bi ne ko léegi jëlal saa si nga xamee ne man moom laa leen doon nattalee, te saa si xaalis la soo xamee ne.
Hey hey, acca acca.
Te saa si xaalis la soo xam ne moom rek moo ko amee woon moom Yuusufa ci daan naan. Ñu ne mu ngi nekkoon ci xaymaam 200,000 ci dërëm, moom lañ ko daan liggéey wala moom lañ ko doon jëndee. Waaye Yuusufa ngir fonk ay mbokkam moo tax daf ko jël di leen ci nattal, doon du ci daan nattal kenn. Loolu it ba tey jàng ci mbokk yi, liñ la def lu mu tar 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 yow bu leen ko jéem a fayantoog ñoom de. Seetal yow la gën a rafet jëflante waa nga koy jëflanteeg ñoom. Bi mu ko defee nga nattal leen ba pare, dal di wax nag ne ko léegi jëlal saa see dugal ko ci bagaasa Bunyaamin bi nga xamee ne moom moo ci gën a ndawe. Moom la buur ne fa lama jaasum ba mu njëggalee leen bi jaasim ci jëgg seen xaala dal di jaala def na ashiqaayata saa si buur ba fii raxli àq yi ci bagaasi mbokkam ma de. Su ma asina topp dal di yéene mu as nun aji yéene gannaaw bu gaa yi demee nag ba génn nga xam ne sori nañ Misra. Yuusufa dal di nemmeeku lu kii bi, waaw gisu ko. Mu dal di ànd ak ay nit nag ne dañ leen dabi ndax ñoom ñoo ko jël de. Moo tax mu ne mu am mu as nun aji yéene dal di yéene ne ay yutaale ayru e yéen njëgg mi le innakum naka yéen la saariquuna way sàcc ngeen. Mu ne leen yéen taxaw leen ay sàcc kan ngeen. Ñu ne Yuusufa lam namu ci sàcc gi mooy yéen a ma sàccoon sama baay, waaw dal di may jël dal di may sànni ci teen. Xam bu ko defee nag xaalu ñu dal di wax ñoom mbokk ya ne waqat axbaloo te fekk jublu nañu alim ak ñoom ne maa saa yafqiduuna ana lan ngeen nemmeeku, ana lan ngeen nemmeeku ci seen bagage bi ngeen gisut ba tax ngeen ne ñoo ko sàcc. Bañ ne taxaw leen ay sàcc ngeen rek, dañoo tourné ñoom ñëpp taxaw nag jàkkaarloo Yuusufa ne waaw ana lu ngeen nemmeeku lu tax ngeen ne ñun ñoo ko sàcc. Xaalu ñu ne nafqidu danañu nemmeeku suwaa al maliki saa si buur bi, waaye nag wali man jaa ñeel na koo xamee dikkee na bii ci moom ximlu bayirin sëb ab gilem de. Saa si buur bi lañ seet gisuñ ko. Léegi nag jarta guddal mbayam noor, bu fekkee yéen a ko xamee rek génn leen ko jarta taxawal. Te man Yuusufa wax naa ne képp koo xam ne génne na ko duma ko jàpp di ko tëj, waaye danaa jël geneen gëléem sëf ko ba mu fees dell ci am njëg may ko mu dem de. Loolu laa bëgg ko yore na ko jël na ko génne. Wa ana taman saa yi mun aji warul laa bii ci loolu de. Xaalu ñu daal di wax ne ko tallaahi nga ñeel Yàlla laqad alimtum xam ngeen ne maa ji naa ñëwuñu li nufsida ngir nañu yàq fil ardi ci suuf si, wa maa kunaa nekk ñu saariqin di way sàcc de. Ñun ñëwuñ pour yàq suuf, waaw te duwuñ ay yàqkat de. Fekk boobu wax nañ dëgg ndax ñu ngi nekk ay saalihu yu mat yoo xamee ne seen gëlëm yi sax ñu ngi takk seen gémmiñ yi, waa bañ ñu laal dara ci àlli jàmbur ci yoon wi de. Yuusufa ne leen waa léegi taxaw leen kon ñu wàcce bagage bi. Ñu wàcce bagage bi. Yuusufa ne leen léegi buñ ko seetee gis ko ci yéen ana lan moo nekk fay gi? Gannaaw wax naa ne ku ko yore na ko génne, jarul ñu koy def dara ndax dinaa ko jox geneen gëlëm. Ngeen na nag yéen yorewu leen ko, léegi kon lan mooy fay ak kum feeñee ci yéen? Xaalu ñu daal di wax ne ko fa ma xaala wax ñoom gaa Yuusufa yene fa ma jasaawu ana luy payam koo xamee ne génn na ko in kuntum dem nekk ngeen kaasibiina di way nar. Ku feeñee ci moom ana luy payam bu fekkee da ngeen naa nar? Xaalu ñu ne jasaa'uhu payam man mooy ki nga xamee ne wuji def fekkeef na ko fii raxal yi ci sëfam. Képp kuñ fekk daal saasi ci biir sëfam ci bagaasam moom mooy nekk sàcc, mooy nekk fay ak sàcc gi de. Foofu moom sàcc daal jasaa'uhu mooy pay ak sàccam. Ñu ne ko ñun daal suñu xàtte ci fa nga xamee ne mooy Kanaan, képp koo xamee ne sàcc nga dara dañ lay jël rek yow nga daal di nekk jaam doon njëg la nga xamee ne waa moom nga sàccoon, ka nga sàcculoon moom la de. Loola moom mooy seen àtte ca Yaquba. Waaye bu fekkee ci Yuusufa la moom koo xamee da ngaa sàcc dañ lay jàpp caw la ba ngay bëgg a dee, fay loola ñaari kemi li nga xamee ne moom nga sàccoon de. Bu dee ñun ci suñ sariyaatu koo xamee da ngaa sàcc lu mat nisaab dañuy dal di dagg sab loxo de. Loola nag moom bu fekkoon ñu dal di koy wéyal rek léegi tey ku tëdd mën a nelaw am jàmm. Waaye bu fekkee ne ku sàcc boo dóoree sax yow mi dóor nga am jafe-jafe. Su ko defee moo war a sàcc yi def lu leen neex rek de. Waaye nit ñi it ñoo waroon a am fulla. Koo xamee ne daal wóor nañu ne sàcc la, xamul dem police dale leen ci bopp ba rek ba ca tànk ya mu nooy. Buñ ko defoon benn yoon ñaar xamul benn sàcc buy dugg foofu noonu de. Loolu lañ waroon a def. Moom nag ñu daal di ne nag loolu moom mooy pay ak sàcc gi.
Buur nekk saalika niki noonu najzi la ñuy fayee alqawma nit ñi, najzi la ñuy fayee alzaalimina way tooñ ya. Ñoom gaa yi ñu ne daal ku sàcc daal loolu lañ lay fayee rek, mooy nga nekk fay ak la nga xam ne moom lañ sàcc de. Yuusufa daal di wàcce bagage yi, commencé nag ci sabab raw biir ki nga xamee ne mooy mag ci ñoom, dal di seet ba mu seetee seet gisu dara, ne astaghfirullah, wër a wër a wër ba mujjee ci sëf ba nga xamee ne mooy sëf Bunyaamin, génnee ko ci de. La tax loola bu njëkkee woon sëf Bunyaamin kon ñu tuumaal ko ne rek moom moo ko fa teg, moo tax mu dal di njëkkee seen sëfee ñoom. Buur ne fa bada atam tàmbalee bi aw ay yetim ci sëf seen ab la wiyaa àq yi njëkk sëfa mbokkam ma kay Bunyaamin, su mastaxrajaha topp mu génnee ko nag min wiyaay àq yi sëf mbokkam ma Bunyaamin de. Kasaalika nekki ñu fexelee loolu Yuusufa, kit naa lañu fexelee li Yuusufa ñeel Yuusufa, maa yëkku maa kaana nekkutoon Yuusufa li yaaqusu di jàpp ak xaawu mbokkam fii diinil maliki ci diine buur bi de. Yàlla ne noonu ma joxe Yuusufa xel moom def ba mën a jël mbokkam, bu fekkoon ne defutoon noonu xanaa bëgg koo jaarale ci diiney mbokk ci diinam ji mooy xatte bi daw ci réewam, kon du mën a jot ci li nga xam ne mooy mbokkam de. Waaye Yàlla moo ko defal loola, moo tax mu ne maakaana nekkutoon li yàqus di jël ak xaawu mbokkam fii diinil maliki ci diine buur bi ilaa an sa allahu dara bu soob Yàlla rek de. Yàlla moo ko xamal na muy def man koo jël. Nar fa danañu yëkkati darajaat daraja man na saaw ku nu soob, wa fawqa kulli si ilmin aji nekk la ci bépp borom xam-xam alimin gën jaa xam de. Képp koo xamee ne am nga la nga xam lu mu bëri bëri bëri, am na keneen koo xamee ne moo la gën a xam. Xaalu ñu daal di wax ne ko i yasriq dem sàcc na Bunyaamin mii kat duwul lu njombe, ndax faqad saraqa sàccoon na aqun mbokk la woon ñeel ko min qablu ci njëkk de. Ñu ne waaye Bunyaamin man te ñàkkaa nekk sàcc, mbokkam Yusufa moo ko njëkk ci sàcc de, kon bu sàccee it moom Yusufa sàccoon na de, ñu ngay yokkaat ay de. Waaye Yusufa moom ñu ne lu tax ñu ne sàcc na, ñu wax ci wax yu bëree bëri, ñu ne daal Yusufa dafa mas a fekk yaayam wala tantam di jaamu xërëm, mu sàcc ko dem sànni, ñun loolu moo tax ñu ne sàcc na. Ñu ne mbubbus maam Ibrahima sañ ko jëlee woon ci safara wa nga xamee ne dañ ko doon donante ba bàjjenam moo ko mujjoon yore, moom bàjjenam jooju moo fa defoon pexe ngir wane ne Yusufa dafa sàcc ngir bëgg koo moom. Gannaaw ñoom ku sàcc rek yaay doon fayeg la nga sàcc. Yusufa gane ji ko, mu bëgg nag Yusufa toog ci moom, tax mu xaar ba Yusufa di génn, mu takk mbubb ma bu jag takkal ko ci gannaawam, ba Yusufa génn ba dem ba sori, mu ne Yusufa dafa sàcc mbubb si, loolu moo tax ñu ne sàcc la. Ñu ne daa sàccoon ñam dem sarax ko koo xam ne day saraxu, lu ci mën a xew daal ñoom nañ ne sàcc la. Waaye bu fekkee loolu lañ ci jublu tamit ñu ngi koy tooñ. Kasaalika bu fekkee ne da ngaa dem ci yeneen firikat dañ ne déedéet, wax jarta taawil moo di gaa yi dañuy fen rek bëgg lu naqari Bunyaamin, moo tax ñu ne waaw moom bu sàccee it mbokkam ma Yusufa sàccoon na de. Fa sarraha te nëbbu ko Yusufa fi nafsi ci boppam. Yusufa wax ji naqari na ko lool, waaye teewul nag muñ na rek, jéemu leen di wan ne la ngeen ma def naqari na ma de. Wala yubdiha te feeñu lu mu ko lawum ñeel leen. Xaala wax na ci xelam rek ne antum yéen sarrun aji yiis ngeen makaanan ci barab. Moom daal di wax ci xelam na waaye yéen daal yéen a bon ci Yusufa ak rakam ji de. Wallaahu Yàlla alamu aji xam la mu bi ma tasifuuna ca la ñuy melal ko. Xaalu ñu daal di wax ne yaa ayyuhal azizu, e yow buur bi le, inna lahu nag aji neel ñi aji nekk la ñeel Bunyaamin mi de aban baay joo xam ne cheykhan ju di mage kabiran ju di aji mege de. Dañu lay bëgg nag xamal ne Bunyaamin baayam dafa doon koo xamee ne mage na lool, léegi nag moom la doon defee. Kon fa xus jëlal aadana kenn ci ñun ñi ne makaanuhu barabam, na nga daal di jël kenn ci ñun wëttee ko waa mu nekk fii barabab Bunyaamin ta nga bàyyi ko moom mu dem, ndax mu la baayam doon defee. Innaa naka ñun lanaraaka danañu gis la minal muhsinin nga bokk ci way yiwe na leen ci jëf de. Xaala wax moom Yusufa ne leen maa sallaay muslug Yàlla an naa xusa ci ñu jàpp ilaa ma wajadnaa na rek nga xamee ne fekk nañu mataanaa suñuy bagage ndoo fa moom de. Mooy leen maa ngi muslu Yàlla waa jàpp koo xamee ne fekk ñu suñu bagage ci moom. Gis nga waxut ki nga xamee ne moo sàcc, ndax xam ne ne sàccut moo ko fa def de. Moo tax mu ne kañ fekk suñu bagage ci moom, innaa naka ñun isan booba la ñu defee loolu la zaalimuuna way tooñ lañu de. Falamas tay asu ba nga xamee ne naagu nañ min wu ci moom ne du leen jox Bunyaamin, xalasu ñu dal di beru nag yéen di diyaale. Du ko defee bañ waxee wax nga xam ne mën nañu jot ci Bunyaamin. Léegi nag ñu daal di dajee nag da beru nag war a waxtaan.
Ana nañuy doxalee seen mbir? Xaala wax kabiruhum, mag seen ci at mooy raw biil wala seen mag ci pexe moom mooy Yahuda, ne alam taalamu, du xam ngeen ne anna abaakum, naka bàyyi seen, xat aqasa jël na aleykum ci yéen mawsiqan kóllëre minallaahi fa Yàlla. Yéen balaa ñuy bàyyi ko Kanaan, suñ bàyyi dañoo waat loo woon ne dañ ko yët ki nga xam ne mooy Bunyaamin. Léegi nag naka lañ mën a def nag ba bàyyi ko fi de? Wa min qablu, ak ci njëkk, maa faratum, la ngeen sàgganoon fi Yusufa, ci Yusufa. Xaala léegi nag kon da loolu lañ wax nag suñ bàyyi kii di Bunyaamin téye nañ ko file, man duma mën a dem de. Gaa yi ne dara, nañ dem rek, buñ demee ne ko sàcc na, waa jël nañ ko mu daal di jeex. Mu ne loolu man duma ko mën a def. Léegi daal man duma bàyyeekoo fii mukk, damay taxaw rek, yéen ngeen dem, xanaa lu suma bàyyi wax ma def ko. Waa ba tey Yàlla wala Yàlla xàtte ma mbaa mu jox ma suma rekk ma ñibbi. Fa moo tax mu ne leen ne falan abraha, man de dënti ma al arda suuf si Misra sile, man duma bàyyeekoo ci Misra mukk. Ata yaasana ba te digle lii ñeel ma abi suma bàyyi ci dellu. Yéen dem leen ngeen wax ak moom, waaye man nag du ma te mukk lu nga xam ne moom ne ma ñibbi de. Aw yaa ku may ki boog xàtte allahu Yàlla lii ñeel ma, wala Yàlla xàtteel man jox ma sama rakk. Woo moom buur xayrul haakimiina, moo gën ji way xàtte ña de. Yéen irji'u, dem leen, ilaa abikum, jëm ci bàyyi seen, fa quulu, wax leen ko ne yaa abaana, e yow bàyyi sunu, inna ibnaka, naka doom sa, saraqa, sàcc na mu de. Ki nga xamee ne mooy sa doom jii di Bunyaamin daal sàcc na, te xam nga ne ku sàcc fii moom mooy nekk njëg lam sàcc. Sàcc na kon téye nañ ko, waaye wa ma shahid naa, seede wu ñu sàcc ga waral ko, illaa bi ma alim na ndara la xam nañ ko. Ñun kat duur ba muy sàcc dañ koo gis, ndax kon buñ ko gisoon waa jëm ko xaaye, waaye daal gis nañ ne rek dab nañ ñu génne nañ mbir ma ci bagaasam ba rek de. Wa maa kunnaa, nekkuñu haafisiina di way wët leen xay bi ci fàddu de. Léegi nag boo ñu gëmut, was al laajal alxaryata, ñoom dëkk ba, ëllëg ba nga xamee ne kunnaa nekk nañu fii haate moom, te moom mooy waa Kanaane ya ak waa Misra ya nga xamee ne ñu doon gis. Laaj leen leen bu fekkee nga xamee ne lu ñu wax du dëgg. Wala yara ak njëgg ma ëllëg ma nga xamee ne ak bal naa ak juble fii ci moom, te moom mooy nitu Kanaane ya nga xamee ne jamono ba ñuy wàcce bagage yi, waa ñoom fekk nañu yegg si fekkee mbir ma. Laaj leen ba xam de. Way naa naka ñun la saadiquuna, way dëggal leen ci li ñu wax de. Bi yoon moom fa liñ wax lañ dëgg. Xaala daal di wax bal li fi nekk sa wala taaral na rek lakum ñeel leen anfusukum ay bopp seen am ran mbir te ngeen def ko. Yaquba ne leen li ngeen wax daal man mënuma koo gëm, la seen bakkan moo leen taaral rek ngeen def la ngeen defoon ci Yusufa de. Man nag fa sabrun, war na ma muñ, jamilun gu aji rafet de. Asallaahu attan na Yàlla an yaatiyani su mu dikkaleen ma bihim ci ñoom jëmi an boole seen. Yàlla mën na maa indil Yusufa ak Bunyaamin ak Rawbil, ñoom ñëpp ñu daal di ñëw de. Innahu naka moom buur huwa moom alaal yow mooy aji xam mbiri jaami alaki mooy aji xereñ ci jëf téefam de. Wa tawallaat dëddu anum walis leen, wa qalat daal di wax ne yaa asafa, war na mag njàqare sama ala Yusufa ci Yusufa de. Yaqub bu mu wax ak ñoom ba pare nag wan leen gannaaw. Léegi Bunyaamin ki ñu jël jooyut ko, waaye Yusufa la ko fàttali. Moo tax mu ne woo na ma sama njàqare ci Yusufa de. Buur ne wab yi datt dal di weex ay naaw ñaari nag yi bëtam ya. Yaquba jooy naa jooy jooy ba bëti yu ba bëtam yi la ñuural ci bëri yëpp mujj na dal di far yëpp dal di weex. Gisa tuddee ngir naqar goo xam ne am na ko minalus ni ngir njàqare de. Foofu moom que si mun ku ñu feesal dell ak njàqare de. Ñu ne dafa amoon njàqare goo xamee ne boo ko bëggoon a nattale dafa mel ni 70 jigéen yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo jërmeel, ku nekk Yàlla mujj la may ab doom, fa mu juddoo mu daal di faatu. Na ngay xamee naqar noona moom lañ boole naqar yooyu yëpp moo tax naqar ak Yaquba de. Moo tax mu dal di jooy ba seen maxa. Xaalu ñu dal di wax ñoom doom ya nan ko tallaay nga ñël Yàlla taftaw denc le mukk taskuru di tudd Yusufa Yusufa, taskuru di fàttaliku Yusufa Yusufa, hatta takuna ba nga nekk xaradan di soppak dee, aw takuna ki boo nga nekk minal haalikina bokk ci way xala ko yee de. Doom yi dañoo ñàkk yar lool ne ko waaye bàyyi yow daal doo dëñ mukk naan Yusufa Yusufa, da nga ko tudd ba xëy dee doo ko bàyyee mbaa nga xalaku. Yusufa koo xam ne dee na bu yàgg nga di ko tudd rek. Xaala mu ne leen innama ashku, dana ma jàmbat ba si njàqare sama ak sama naqar. Man kat damay jàmbat sama naqar ak sama njàqare, wa wus nii ak njàqare sama ilallaay jëm ci Yàlla. Man jàmbatuma kenn, Yàlla lay jàmbat. Kon lu ci seen yoon wa aalamu dana ma xam mina laay ci Yàlla ma laa taala mu ne lu ngeen xamut de. Xam naa ne Yusufa deewut, mu ngi dund de. Ñu ne lu ko xamal loolu? Ñu ne xam ne ne gént ak Yusufa gi par force dana nekk dëgg balaa dee. Te itamit ñu ne gis na malakul mawt mu koy siyaare, mu ne ko ndax dangaa rey Yusufa? Mu ne ko déedéet, Yusufa ngay dund. Ñu ne tamit tilli ya dañ daan ñëw di ko siyaara, ba tilli ga ñëwee mu ne ko yow moos yaa jàpp sama doom.
Mu ne ko ñun mus nañ gàtt boo xamee ne mu ngi ci sa kër sax ñu koy jàpp, wax ma la ak sa doom de. Su Yusufa deewut mu ngi dund. Mu ne moo tax moom mu xam ne Yusufa waaw mu ngi dund de. Mu ne xam naa lu ngeen xamut. Yaa baniya yéen samay doom, isaaboo dem leen fa taxassasu te ngeen gëstul ma mi Yusufa ci Yusufa waaqi ak mbokkam. Dem leen ngeen seeti li ma Yusufa ak mbokkam laa wax. Wala tey asu bu leen naagu nag min rawxillaahi ci yërmande Yàlla. Innahu naka moom laa yey es deful naagu min rawxillaahi ci yërmande Yàlla ilal qawmu ndere nit ña alkaafiruuna ñu di way weddi de. Mu ne dem leen ngeen seeti Yusufa, Yusufa mu ngi dund deewut de. Ñu ne bi ko xale yi waxee ne ko dañoo jàpp Bunyaamin, dafa dal di bind leetar ne mu ngi bàyyeekoo ci Yaquba, yonent bi Yàlla, di doomu Isaaqa ku ñu rendil Yàlla, doomu Ibrahima koo xamee sànnil nañ ko Yàlla ci safara wa. Yow buuru Misra, dégg naa ne sama doom ñëw na fi yow. Ñun nag néegam nattu lañ. Sama maam Ibrahim sànni woon nañ ko ci safara ba Yàlla moo ko xettali. Sama maam Isaaqa bëggoon nañ ko rendi, waaw ba Yàlla moo ko jot ak am xar. Léegi nag sama doom jooju ñëw na ngeen dafa sàcc nga jàpp ko. Man du ma sàcc te du ma jur sàcc. Na nga ko bàyyi mu ñëw laa wax, wala boo ko deful danaa la ñaan Yàlla ñaan goo xamee ne dana la topp ba ci sa juróom ñaar li sëddee. Léegi dal di koy jox leetar bi ne ko demal jox ko. Kooko dal di ñëw jox ko buur bi. Buur bi jàng ko dal di koy delloo tontu ne ko mu ngi bàyyeekoo ci buurab Misra. Li nga wax ci say baay noonu ne Yàlla dal naa nattu woon, ndax néegam nattu ngeen say baay yooyu ba leen Yàlla nattoo muñoon nañu. Waaw yow tamit kon bu la Yàlla nattoo muñal rek, Yàlla dina la dimbale na leen dimbale woon de. Ba mu jàngee lettre bi ne hee, lii du tontu buuru àdduna, kii Yuusufa la, lettre bi buuru àdduna du ko tontu de. Moo tax muy leen dem leen ngeen dal di may sital ki nga xamee ne moom mooy Yuusufa ak mbokkam ma de. Falama daqaloo ba nga xamee ne dugg nañu alayhi fa moom, xaaloo ñu ne ko yaa ayyuhal asiisu, e yow buur bi de, massanaa ñun de jot nañu, waxal naa ak ñun suñu durra lor. Bi xale bi demee ba joxe lettre bi nag ba nga xamee ne Yuusufa tontu na ko, balaa ñuy ñëwaat raw bi ki nga xamee ne moom moo fa nekk, mu daal di ne buur jox ma sama rakk ma dem. Mu ne ko du ma la ko jox. Mu ne ko nag pareel maa ngi ci sa kaw, ñëw rek nar koo songu. Yuusufa xenu ko ba ci kaw dóor ko ci suuf. Mu daal di taxaw ne ah man de doole ji ma daane nii ku dul doomi Yaaqooba daal mënu ko, man daal lii jaaxal na ma. Waaye léegi nag xam naa meneen pexe. Buur, na nga xam ne ñun nit lañ ñoo xam ne suñ meree ci barab ba xaacu, jigéen ña fa nekk ñëpp hëmbu, seen hëmbu yi day dal di yàqu de. Sama rakka nag jox ma ko léegi wala ma yuuxu ci sa dëkk bi. Mu ne ko man du ma la ko jox. Noonu rek mu nar a yuuxu. Te ci ñoom ku fa sa def loolu, ku Yaaqooba jur rek bu la laalee dootoo ko man. Mu dal di wax doomam ne ko demal laal kële. Mu dal di ñëw rek laal ko ci baaraam, mënatu ko de. Mu ne ko man lii ma naroon def, ku Yaaqooba jur rek moom moo ma ci mën a dindi, te sa doom ji bu ma laalee mënatuma ko. Mu ne ko kii de Yaaqooba juru ko, man maa ko jur de. Léegi nag gaa yi daal dinañuy ñëw. Biñ yegsee nag dem ci buuru Misra di war a wax ak moom, naan ko ñun de am nañ jafe-jafe, wa ahlunaa ak ñoom suñu laal nañu durra ak lor, wa ji naa tañ dikk bi daatin ci njëg goo xam ne mus jaatin gu di aji lambu la, mooy dërëm yoo xamee ne daanaka buur yu bëri nangu wuñ koo jël. Faaw fi ta nga matal la naa ñeel ñu alkayla njëg ma, wa tasaddaqa ta nga sarax alay naa fi ñun, inna laa naka Yàlla yëg si dana mu fay al mutasaddiqina way saraxña de. Xam léegi nag yow buur yaa ngi defal teraanga ji yëpp, dañoo ñëw nag pour waxtaan ak yow nga dimbale ñu rek dal di ñuy jox suñu mbokk ki nga xamee ne moom nga téye de. Léegi Yuusufa yërëm leen nag, xaala wax Yuusufa ne leen alaa limtum ma ndax xam ngeen maa faatum la ngeen defoon bu Yuusufa ci Yuusufa waaqi yi ak mbokkam, moo yéen ndax fàttaliku ngeen ba ngeen di dóor Yuusufa kum làqatu rek nga daal di koy dóor ba sànni ko ca teen ba ak mbokkam ma Bunyaamin, na ngeen ko doon jéem a def ba di ko iibal naan day sàcc, ndax magam sàcc kat la woon. Is antum ba yéen jaayilu na way réeree ngeen li nga xamee ne mooy na ma xew de. Xaaloo ñu ne ko ay naka ndax naka yow la ante Yuusufa yaa Yuusufa, ah yow yaa Yuusufa yow mii. Xaala mooy leen ana man Yuusufa maa Yuusufa waa saa kile aqi mbokk sama la de, nga xamee ne mooy Bunyaamin. Léegi nag xat man na xéewee na allahu Yàlla alaynaa fi ñun de, innahu naka moom buur ma yattaqi koo xamee ne ragal na mu ko, wa yasbir te mu muñ lor yañ koy teg, fay na laa naka Yàlla laa yu deew di mu sànk ajral muhsiniina pay way yéwénal ñu de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.